Hello. Oh.
Xamu koy ñëw nii, waaye duma ko jël. Fa mel ni góor la te taluma fi ne nii jël ay nit, surtout góor goo xam ne fay ñëw di dugg di wax waxi dara. So guys, ku bugg a jënd sama bagage yi, muy saabu yi may jaay yi noonu bo tey maa ñëw pour waxtaan bu am fayda. Du saabu wala diw rek moo ma indi, but again fàttali leen ku bëgg saabu yi wala nga bëgg mbuumi nebedaay bi wala sungu si wala xooxi mbuum bi. Mu teg ko fi bala ma commencé li may wax. Fa xam lu xam fayda lu ma bëgg a waxtaanee tey, muy nit ñi nga xam ne seen doom yi duñuy juboo, dafay indi xuloo ak doom yi suñ magee bañante, ak luy waral loolu lan la. Loolu laa bëgg a waxtaanee tey. Ku nekk xam na ne loolu fa yàgg a sonal askan bi, but dama ko bëgg a waxtaanee tey because of current affair yi go on. Waaye duma tudd kenn, may just waxtaan rek. Ku xam, ku gis lii go on, gis nga ko, ku ko gisut is fine. Xam nga li may wax si because si askan bi nga jóge te xam nga ne lii luy xam la. So gars yi, bu leen fàtte lii limon la ak ndox ak sungufi jinjar. Waaye ndox bi dafa tàng, waaye tàngut ba tàng ba dafa am vitamine C tablette. Bot soo amul loolu tam nga naan limon ak jinjar bi rek. Soo amee kekumba nga def ko si, boo amul kekumba tam baax na. So guys, ma bëgg a waxtaanee tey mooy nit ñi xam doom ba pare duñ xemale doom yi, jël taaw bi teg ko si kaw doom yi. Bot lu si bëri caat bi la ñuy teg si kaw doom yi, wala doom ju gën a rafet, wala doom ju gën a yaru, wala doom ju gën a xamadi, bu leen neexee ñu teg ko si kaw doom yi. Just kiñ gën a bugg rek, but lu si bëri caat yi lañ dee gën a bugg. Thank you so much si yéen ñi tapote vidéo bi yëpp. Na ngeen tapote vidéo bi, séddoo ko. Xam naa ne askan bi ku leen di defal vidéo lu du saaga ndey duñ ko tapote, but ba tey dinaa wax vidéo yu baax si ñun, ku tapote or not. So guys, man xat yi yëpp danaay wax si doomi nit ñi gënaat la, surtout ay caat yi ñuy jël teg ci kaw nit, wala doomi jiitle, wala doom boo munti teg ci kaw nit ku ne. Façon yii lay indi fay tax gune yi suñ magee duñ juboo. Démboo njaay la ma ko aadi doon wax, xama luñ doon waxati ba ma di ko wax mbiri ne gune su magee jikko jum xamee fa koy wecci lu si bëri. Waxuma sax lu si bëri, xama lu ma waxoon ci ba ne borom gune la. Mu ne ma waaw, waaye xam nga ne research source na ne wala science wala réer naa ko somewhere wala like xam-xam bu solid la ma doon wax ne foofu la jàngee ne gune yu bëri, nit ñu bëri bañ nekkee gune xam ay 15 at jëm kaw ba 18, wala dale ko si 13, 18, foog naa noonu la ko waxee. Jikko juñ xamee lu si bëri suñ magee duy génn, waaye mën nañ koo wecc di ko defee geneen fànn, wala wecc ko di ko def ba tey te xamoo ko, waaye duy génn totally lu si bëri. But it's fine su ngeen tapoté vidéo yi ba du terema because ngeen di dem si nit ñi xuloo di tapoté, ngeen di dem si nit ñi saagaxante ndey ñoomu neen di tapoté, ngeen di dem si nit ñi ñuy kaa ñu di leen fay, di fay nit ñi di leen kaa ba ñuy xaru di leen sosal ngeen tapoté, ngeen di dem si fu ñuy waxee laalante ba nit ñi di jàmb seen bopp bay daanu ngeen tapoté. Kon nag du ngeen mën a tapoté suma wax ji ndax ngeen a dund métti tas soxot tak confis dof. Yéen ñu bëri ñu may seetaan, that's the truth. Waaye gi nga askan bi seen gënaatle doom gii ak dóor xale, ñaar yi. Dóor xale mooy number one enemy Afrique tout. Dóor xale ak tuutil xale ak jigéen, ñaar yooyu ñooy number one enemy Afrique. Ñetteel bi mooy ñàkk a jàng bi. Ñeenteel bii mooy gënaatle xale ak gënaatle nit in general, bu dul xale sax waaye surtout xale, surtout ñun Gambie ak Sénégal. Kër yu bari fay xam xale jiitle boo xam ne fay sonn, wala yeneen xale yuy sonn, wala ay doom yu bàyyi, wala yeneen xale yuy sonn, xam xale yu xam jàmm, xam xale yuy sonn ci kër yu bari Afrique, surtout Gambie ak Sénégal. Te kër soo boolantee ay xale, nga def xale yi di sonn, xale yi di xam jàmm, loolu su xale yi magee li muy def mooy xale yi fay tax duñ mën a juboo nuñ war a juboo yi compare to famille boo xam ne fañ yar xale yi boolante leen ñu xemoo, mag bi na def yëfi mag, rakk ji wala beneen xale bi def yëfi lu mu war a def, Keneen ko xam ne def nga loo war a def, ñu wax la dëgg, you know, teg la waxal la, you know, teg kële waxal ko ku ñu war a waxal, teg leen yéen ñëpp waxal ki ñu war a waxal. Duñ jël kële rek lu mu def baax na ñu bileem kële wala nangam nangam. Te loolu Afrique fañ ko miin ci gune yi ba su nit ñi magee ñu di ko def. Fañ koy def ci doom yi, di ko def ci njëkk yi, di ko def ci goro yi, di ko def ci wujji peccargo yi. Ndig ci doom yi lañ ko miinee. Fañ miin di ko def seen doom yi. Su doom yi magee, ñu continuer di ko def doom yu mag yi. Su doom yooyu xamee jabar, ñu continuer di seet jabar yi, kuñ ciy bugg ak kuñ ciy bañ, jabar yi ku ñuy bugg ak jabar yi ku ñuy bañ ak xaaxo bu ñuy bugg ak seet bu ñuy bañ ak wujji peccargo yi tamit noonu, wujji jos naa féq gee gën a lante gee kii xama gënal kaa kii kaa continuer. Bi ko nit ñi façon kër yooyu la ñuy màggee. Doom soo leen xamee, doom du caaxaan de, xam nga tax mën ngaa dee anytime ba leen fi. Loolu moo tax doom du caaxaan. Ba pare doom yi xamoo suñ magee doomi kan mooy gën a barke doomi kan. Ñoomu neen seen doom yi. Te ñoomu neen suñ xàndut, seen doom yi ëllëg duñ mën a xànd. Képp koo xam ne tey barke nga, sa doom barke te jubóowoo keneen ki, dafa lay jaral nga dimbale jàmbur sax, waaye doo bugg sax sa doom dimbale doomi keneen ki. Xanaa nga nekk nit ku baax dëgg te mën a baaxal dëgg. But again, ma leen koy wax rek, ku tàppate dinaa wax, ku tàppate dinaa wax. Gis naa leen ngeen di tàppate yi fi xaj yi yëpp. Ko ku mën a tàppate loolu du mën a tàppe waxi gor ak waxi dëgg gu àndut ak naafeq. Waa jërëjëf yéen, you know, yéen ñaari gor yi ne ci vidéo bi tàppate. Focus rek. Gi nga ni famille boo xam ne fañ juboowut, ku ci mënta wax lu jaadu nga noppi. Xam nga lu tax? Soo jógee di naafeq, xam nga luy naafeq? Comme nit ku jóg, gis naa nit ñi di wax loolu ci famille bi jotee ci TikTok bi nii, gis naa nit ñi wax loolu ci beneen live. Xam nga lu keneen doon wax, beneen jigéeni sénégalais, kii fa xamadi rek moo tax muy def li muy def. Waaye moom kenn xamul famille bu am problème. Man fañ ma daan dóor, di ma toroxal, di ma def nangam, su ma mag di ma ko def, su ma ndey di ma ko def, te taxul ma bañ ko. Moom moo xamadi. Xool leen façon yi wax jooj. Dégg nga? Moom léegi li muy wax foofu mooy ne mu ngi promote nit ñi pour ñu xamee seen doom yi di leen dóor, di leen tocco, mag yi di la dóor, di la tocco, ñeneen ñi di la dóor, di la tocco. Su ko defee nga mag baxal leen like that. Xam nga man yenn façon yi wax yi ngeen di ubbi seen gémmiñ yi di ko wax, fa may jaaxal ndax ngeen a soxotam, ngeen a dofam. Lii lum famille bu jotee ñëw ci TikTok bi wala internet bi di xuloo, wala xuloo ci kër mango yi, fu ñu mënti xuloo, ndax war nañoo def loolu? Non. Léegi yow ndax war nga see wax? Waaw, noo si war a waxee dëgg wala nga noppi? Luy dëgg gi, bul wax ne métital bi askan bi di def seen doom yi, that's fine, man sax métital nañ ma te ba tey maa ngi bugg suma mbokk yi. Ngay promote métital bi. Li nga war a wax mooy métital bi ñuy métital gune yi baaxut. Fay tax nit ñi suñ magee duñ juboo. Lu nit ñi war a bala, foofu nga war a tàmbalee sa wax. Soog a wax ne waaye ba tey kuñ ci métital it mën ngaa jàpp si Yàlla tabaxal nit ki, tabaxal famille bi, ngeen mën a juboo si jàmm. Ndax ñun de suñ askan wi nii la mel, nit ku ñuul fañ bari problème. Su dul mbiri mbokk sax, nit ku ñuul ñoo dul mayante jàmm. Waaye nag bu kenn topp kenn, surtout di ñëw ci internet bi di saagaxante si ay mbokk, lii dara jaru ko. Te ngeen di am ay doom, seen doom yi war a jàng si yéen. Waaye ne man sax fañ ma daan dóor, suma mag fa ma daan dóor, def ma nangam ak nangam, suma yaay nangam fañ ma daan dóor, suma yaay fa ma dóor ba ma di ko ñaan, ba ma di ko laaj ndax man doomi yarlu xaan laa wala yaa ma jur. Oh, ku sa yaay dóor ba nga ne ko ndax yaa ma jur wala fañ ma la sédd, ngay ndamoo loolu, di promote loolu. Waxoo si dóor yooyu dara. Waxoo da fag ne waruñ la woon a dóor dóor yooyu, loolu abuse la. Nga ne sa mag fa la mbéj ba sa ŋaam wi xar, ba tey yaa ngi xamee marqué boobu sa lex bi, waaye ba tey yow ngaa bugg sa mag te love ko. What about nit ñi xam mag yoo xam ne mbéjut leen ba seen ŋaam gi xar, xam yaay yoo xam ne dóoru leen ba ñuy laajte ndax yarlu xaan laa, te nit ñooñu ñu ngi bugg seen yaay yi? Lu tax doo seet ci ñooñu? Lu tax doo promote loolu? Yéen nit ku ñuul, lu tax ngeen di promote métit rek ngir soxot ak bàjjo? Moom laa leen di laaj ngir jëmmi Rasulullah ci ngoon gi tey. Bala maa dee ngeen ne sëy de moom neexut. Hee, man aha Maam Jaara Buso sàkket wam ngëboon. Aha man suma jëkkër lim ma def. Aha suma baay lim def, suma ndey moo tax tey ma barke di. What about nit ñi barke ba raw sa juróom-ñaari maam te seen ndey yi defuñ, seen baay yi defuñ lool seen ndey yi? Lu tax doo xool si ñooñu?
Lu tax doo xool si ñooñu? Yéen lu tax du ngeen di xool ci nit ñi nga xam ne lépp lu ngeen xam rek ñoom xam nañ lu ko raw te sonnuñ genn wàlli lu ngeen sonn? Yéen laay laaj ngeen tontu ma. Jërë ngeen jëf si donation bi, tapote leen vidéo bi te séddoo ko rek. Yéen laay laaj ngeen tontu ma. Gis nga mbiri askan bi rek moo ma mën a merloo. Faale huma ku ma saaga ndey, faale huma ku ma xooxee tur. Askan bi li ñuy promote métital xale, loolu rek moo mën a merloo. Métital xale du caaxaan. Gi nga famille yu bari yoo xam ne du ñuy juboo, xam nga lu ko waral? Métital xale. Lu ci bëri bañ duxee xale lay tàmbali. Xam genn groupe goo xam ne fañ leen di métital wala kenn koo xam ne fañ koy métital, jël ñeneen ñi teg leen ci kaw, ci kaw ñi ci des. Métit goog di yàgg, ñeneen ñële di muñ wala kenn kële di muñ, di muñ, di muñ, dem ba màgg. Ñu continuer di ko def loolu, fay jékki-jékki rek fippu. Te bu fekkee caat nga jël wala taaw wala ki ci digg bi wala doom ju la neex joo mënti jël teg ko ci kaw nit ñi. Ok? Yenn yi ñeneen ñi fañ koy mer, jalos, mer. Barke Rasululaay. Gis nga man tubaab bi ma bëggoon a takk fii gannaaw bu ma jeexalee bàyyi gune yi, tubaab boo xam ne xale la, 4 at la ma magee. Tubaab boobu ma koo xam matul sax 3 weer mu ubbil ma salon. Di ma jox xaalis, di ma yóbbu shopping, di ma yóbbu fu ne, jox ma ticket, jëndal ma ticket ne ma demal Gambie, teg xaalis suma loxo. Ne fay jënd oto, jàngal ma oto pour ma dawal, pour man. Fa xamee oto boppam, man la bëgg a jàngal oto mu ne. Ba pare jëndal ma jaaro bu am diamond pour engage, yóbbu ma, ma gis mbokkam yëpp, gis yaayam ak ñëpp. Ma ne la ba tey suma xarit yi xamoon tubaab boobu ak man, fañ may wax ne man maa dof moo tax ma bàyyi tubaab boobu, du ma xamati tubaab bu mel noonu. Xam nga tax ma ba ko? Fa bëggoon Faatu ba teg ko fii te bañ Aadi. Ba mënta nëbb ni mu bañee Aadi. Ma xam ne tubaab bi su ma takkee ma dee. Lu jar lii? Love ak xalal jar na lii? Tubaab boobu nag nu ma doon waxee ne maa rafet ak di ma toppatoo ba ma juddoo tey masumaa xam góor gu ma toppatoo noonu te waxee ma ne maa rafet noonu te toppatoo ma noonu. Du bàyyi gune yi, du benn góor ci àdduna ku ma masa mu nit fu mu toll rek mu ma naan yaa rafet, oh my God, sa couleur bi, sa yaram wi, oh I love you, sa gémmiñ gi, sa yaram wi nooy te set te rafet te neex, oh my God. Tubaab boobu, barke Rasulullah, no. Tubaab boobu su ma toppee nu ma daan def rek, moom mënatee xam sax jëkkër. Góor gu ma def genn wàll ni ma daan def rek, ha, su ma ko xamee nga xam ne Yàlla mbër la. Te tubaab bi du mag, 4 at la ma magee. Tubaab bu baax a baax te yaru. Tubaab boobu, xam nga tax ma bañ? Maa xamoon ne Aadi fay mag fiir jalos. Aadi fay mag xuloo Faatu ci loolu, nekk ak Faatu ennemi. Ndax moom rek la gune tubaab bi di nekk di bileem, di ko yuuxu, di ko bañ, jël Faatu nag kott ko def ko xaritam. Gi nga yow mi jur gune yi, boo leen jëlee xamee leen, jël kële teg ko ci kaw kële, jaaraan ba gune yi gis ko, yaay ennemi gune yi. Soo xamee jëkkër juy def noonu, yaay ennemi gune yi. Soo yow yaa jëkkër ji, soo xamee jabar duy def noonu, yaay ennemi gune yi, yow yaa jabar ji. Képp kuy def noonu ku ne mooy ennemi gune yooyu yëpp. Gune yi kim ci bugg ak kim ci bañ yëpp, moom mooy seen ennemi. Waaye wérut du ko xam. Xam nga lu tax? Ki ngay bañ xamoo ëllëg lu muy dox. Ki ngay jàngal ne ko nit nga koy xeeb, taxaw ci kawam, jaay ko doole, naqadal ko. Nit nga koy won ne ko maa la gën, wala ñu won la ne yaa ko gën, nga continuer di def loolu ci kawam, yàq nga kooku àddunaam. Fu muy jëlee jëkkër, fu muy jëlee jabar? Jikko jooj ban jëkkër moo ko mën a muñ ak ban jabar? Jikko yi maa la gën, lu ma bëgg mooy xam, lu ma wax mooy dox, man maa la gën, man maay diw, man maay nii. Yow yàq nga gune gi nga xam ne moom nga teg ci kaw nit ñi, yàq nga ko, yàqal nga ko àddunaam. Xam nga lan la? Because nga koy def ba mel ni yow kenn rek yaay dund ak moom ba àddina tukki. Te yow mën ngaa dee ba ko fi, te keneen du jël jikko jooju ba àddina tukki. Keneen ku dul yow du ko jël. Jikko jooju jëkkër mënu koo jël, jabar mënu koo jël, xarit, boss si liggéeykaay mënu koo jël. Kenn mënta jël jikko jooju. Te jikko du cokk. Jikko boo ko watee fay ñëwaat de. Cokk la ma naan du cokk. Fay ñëwaat. Fekk miinal nga ko jikko jooju. Comme nu ma leen ko waxee si bu ma commencé vidéo bi rek. Aadi, ma doon wax ak moom barki démb Njaay, mbiri naan gune nga. Xam nga lu ñu doon waxati ba ma ne boobu borom gune la. Te gune yi ñenn ñi fa ñuy wecc. Xam nga mbiri xeex lañ doon wax. Fa am gune gu doon xeex wala dara. Xam lu indi wax ji daal, I can't remember. Ma ne ko xam naa su magee dana wecc. Mu ne ma waa xam na nit ñuy wecc, waaye nit ñu bari suñ xamee 13 at ba 18 at, jikko juñ xamee lu si bëri suñ magee duy wecc. Fañ koy defee geneen fànn. Mbala ba tey ñu ngi koy def te yëgoo ko, waaye duy jeex façon ci ñu bëri.
Mu ne loolu xam fan la ko jàngee. Resource la ma wax de, fact la ma wax, du jox lu mu xalaat wax ko, du xalaat nii rek wax dara. Su fekkee façon yooyu la, yenn yi fa lay wax ne lii fact la wala lii I think nangam nangam. Waaye gi nga gune soo ko mënalee yow yaa ne ci kaw ñii. Gi nga Sénégal ak Gambie, xaw ma ndax yeneen dëkki Afrique yi noonu la ñuy def, waaye Sénégal ak Gambie ñooy ennemi caat. Barke Rasulullah, Sénégal ak Gambie ñooy ennemi doomi caat juñ mënti jur june. Lii yàgg naa ko wax depuis Facebook. Mboolem caat buñ mënti jur, góor wala jigéen, ñooy ennemi caat ba. Def na si caat ba nag, caat ba mooy dem ba màgg moom, def na si moom mu xam ne man niñ ma def nii waruñ ma koo def. Man niñ ma def nii suma waajur yi dañ sick moo tax ñu yàq ma nii, teg ma suma kaw mag yi lu ma neex def, jël ma def ma ni Yàlla lu ma neex def, mënumaa xamee jabar si jikko ji, mënumaa xamee jikko wala jëkkër du ma mën a xamee wala kenn du ma mën a xamee si jikko ji. Dégg nga? Afrique fa ñuy jël seen caat yi def leen ñu xóot nopp, di fen, di nettali, di jooy, di naaféq, di féeg. Lu caat bi wax rek nga jóg direeku, lu mu bugg nga wut ko, lu muy waaj a bugg sax nga wut ko. Caat bi fa lay taxaw poñe la ne la nangam laa bugg, nga jox ko ko by force mbaa nga dee. Caat bi fay taxaw yab magam ñi, yab la yow sax booy yaayam la surtout, wala even baayam, nga di ko seetaan. Caat bi, gi nga caat yu bari Afrique ñoo tax nit ñi nekk bitim réew sonn. Xam nga lu tax? Loo yónnee sa yaay, surtout yaay yi lañ koy gën a def lu ci bëri, waaye bàyyi ñàkk fayda sax ñu jël ko te duñ liggéey. Ñoom ñu bëri te yaay yi duñ leen di wax dara. Te fa ñuy nekk nit ñoo xam ne fa ñuy yab yaay yi ñoom ñu bëri, ñenn ñi nag, ñenn ñenn fa ñuy nekk respect yaay ji. Suñuy use yaay ji sax wala use ki leen def, you know, jikkoy caat jur bu lu si bëri yaay ji moo leen di gën a yàq. Suñ koy use sax lu si bëri, maanaam lu mu xam ñu jël ko, luñ wax rek mooy xam kër gi, luñ bugg sax moom la ñuy togg. Jos caat yu xamadi yooyu noonu nga xam ne kenn du leen wax dara, ñoom luñ wax rek ñoom daal ñoom is like Yàlla ju ndaw ci famille bi. Ok, yenn caat yi mel noonu fa ñuy xam muus gi rek, xam ne kii suma ndey la, ma ko war a respect. Su ma ko respectut, xaq xam man na maa dal, surtout gannaaw bu ma koy def nii yëpp, ni ma koy def man kenn rek maa ko koy def si doomam yëpp. Ñu xam natural yëpp respect boobu si ndey ji. Waaye ñoom ñu si bëri fa ñuy yab ndey jooj noonu, yab koo yaba yaba yab ba suñ taxawee di ko saaga, di ko tontu, ngay wax ne du kii moom leen jël teg ko ci kaw famille bi. Barke Rasulullah, su boobu ngeen tapote vidéo ba tey danaa wax. Yéen ñi mën a tapote saaga ndey yi, ñaar ñu bokk ndey ak baay di saagante ndey sax ngeen tapote. Yéen ñi mën a tapote nit ñi soppalikaay business, ñu di leen jox ay audio, di leen fay ñuy kaa taxaw ne la fañ ma fay, nga tapote ko mag mu xem ni yow, doo rus, doo tiit. Tam leer la ne sa doom danañ fay xël la kaa ko, sa jëkkër, sa jëkkëri doom, sa jabar, sa jabari doom, sa mbokk yi ñi la jege, bu dee faale nga doom Adama Njaay kay, mu leer la ngay tapote loolu ba tey. Ah, deret benn la nag, sa deret ji miinu tapote dëgg. Lu miin tapote naaféq ak fake ak métital nit, loolu la miin. Kon nag dëgg gu weex tàll ni suukar, boroom taxaw di ko teg ci taabal bi, mënoo koo tapote. Du tere ma continuer lu xam fayda li may wax. Internet bi li si xam ñaaw na. Dégg nga, nit ñu bokk ndey ak baay taxaw di saaga xante si internet bi, saaga yu ñaaw, ku nekk di saaga sa nangamu ndey. Lu ko waral? Famille bu jubóowut. Famille yu jubóowut yi bëri nañ ci askan bi te kenn du ci wax. Askan bu naaféq, bu feebar, bu dund métit bu bon bi. Te fu ngeen toll yéen a ngi jëw, naaféq, wax ak ku ngeen warta waxat, laal ku ngeen warta laal. Fu ngeen toll yéen a ngi laalante yéen ñu bëri. Fu ngeen toll yéen a ngi jëw yéen ñu bëri. Fu ngeen toll yéen a ngi even def yeneen stupid stuff yi ngeen warta def. Xam ngeen énergie pour loolu yëpp. Lekk gu baax sax du ngeen ko lekk. Mbuumi nebedaay sax du ngeen ko naan. Xamu leen jotam. Waaye nag fu lekk gu bon ne ngeen huti, fu def lu bon ne ngeen huti. Ok? Fu jëw ne ngeen dem, fu tuutil nit ne ngeen dem, fu bañ sa bopp ne nga dem. Ok? Xeesal bu du bu jinne danga ko jënd, toroxal sa bopp bu du bu jinne danga ko def sa bopp. Laalante koo warta laalante, jëw, xuti sëriñ sax boog mel ni Yàlla xamul, teg sëriñ yi foo tegut Yàlla. Mbooleem lu bon ak mbiri nit ku dund métti te gëma di boppam rek, yow yaa ngi sa biiram, loolu moom du la raw. Léegi nañ leen wax dëgg nga daw. Doo ko wax keneen du ko wax, doo ko wax te keneen du ko wax. Ku koy wax nga di ko police, di defanteeg moom, di ko xas, di ko jëw, di ko tuutil. Yéenay ennemi Afrique. Xam nga Afrique ñeneen ñen ñooy ennemi? Naaféq yi wax ne ñoom fañ happy te happy wuñ.
Nafiq yi wax ne everything is fine, everything is fine, no, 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 don't say. For example, problème bi ma lay wax ni nit ñi saagaante ndey te bokk ndey ak baay, ok? Jigéeni sénégalais bu nafiq bu ma gis ko si live bi, moo tax suma xol bi tàng nii, ok? Ma gis ko si live bi tey, ok? Tey yàggul noonu, foog naa mooy after, waa after ma léttee ba pare noonu, you know, ma gis ko muy wax. Lu muy wax? Oh, man sax, you know, man fañ ma dóor ba suma mag fa mag bu góor fa ma mbéj ba suma lex bi xar ba tey maa ngi amee marqué bi, waaye ma koo bugg bañu ma ko. Suma yaay fa ma daan dóor ba ma koy laaj ndax yow man sa doomi yarlu xaan laa wala yaa ma jur, waaye ba tey bañu ma ko. Waaw, nit kii fa xamadi rek moo tax muy def nu muy def, kii fa xamadi rek. Waaye famille yu xam problème ak famille yuy naqadal nit yàgg na fi, ñun noonu lañ mel. Soo moom fay promote naqat bi rek, di forcer nit ñi pour ñu nangu naqat bi. That's it. Loolu rek ngay jëlee si waxam ji, di promote naqat bi, di ko nangu, di surrender si naqat bi la askan bi def, di wax ne lii baax na, ñun nii lañ mel, yow soto bi, yow yaa bon soo waxee. Come on. Naafeq buy wax ne warumaa wax loolu, yaa ngi moom a xem soxor te xamee jikkoy jaam. Lu mu waroon a ubbee waxam ji mooy naqat bi askan bi teg tegante ñoo mu neen jaaduwul, surtout nu ñuy def gune. Man sax bu ma nekkee xale, suma mag mbéj na ba suma lex bi xar, suma yaay fa ma daan dóor bu ma koy laaj ndax yaa ma jur wala fañ ma la sarax wala nga maa for ci mbedd mi. Te naqat yi ngeen di def xale, surtout jigéen, jigéen ji dund naqat baaxul. Ñun nit ku ñuul, suñ jigéen ñiy naqadal ak xale fañ ko war a ba. Loolu moo waral ñun ñuy naqadi deret, loolu moo waral ñuy gaaw a mer, loolu moo waral du ñuy xam suñ value. Ñun jigéen nit ku ñuul yu bari. Su fekkee ne nag xamul loolu li muy def, na tëj nangam taanam wi. Man lu ma jaaxal mooy nit ñi nga xam ne fañ mel ni jànguñ jonguñ comme man, ba pare ñu ngi direeku ci askan wi di wax ci problème yi. Askan wax ci problème am, surtout nu muy yaree gune wala li tax mu feebar, li tax mu mel ni mel. Bala nga see wax, demal jàngi réel xam-xam. Taxaw ne askan dóor xale is fine. Yow yaag beneen góor gi taxawoon di wax loolu bu yàggul, yéen a xem. Xam na beneen góori sénégalais boo xam ne paa la, koo xam ne ustaas la, ndax xaw ma yam ngi sol xaftaan daal, nuroo comme ustaas. Taxaw, xam nga lu mu wax? Mu ne daara boo fa yóbboo xale, xale bi fay xam yar, xale bi fay nekk nit ku xam, fañ koy yar, dafa am niveau, xaw ma niveau la ko waxee, xaw ma daa am niveau bu muy def si moom, nangam nangam. Nit ñi ne ko ah, mu ne waaw, parce que daara ngay taxaw ne maa bëgg nangam, ñu ne la loolu du fi xam, demal defi nangam. Maanaam soo taxawee ne man maa bëgg a dem jouer football wala nangam, ñu ne la loolu du fi xam, demal yalwaani, wàccee sa bopp te yalwaan. Mu ne loolu fay tax nit ki wàccee boppam de. Askan bu rëy bii te soxor te naafeq te dund métti te rëy, nit ku dund métti du wàccee boppam. Non, askan bi moo tàng xol. You know, askan bi moo tàng xol. Nit ñi wax te xamuñ si li ñuy wax dara. Laajuñ borom xam-xam yi, jànguñ physiology, jànguñ, you know, psychology, what's the English word? Jànguñ human mind, jànguñ human behavior, nothing. Readuñ book, dégluwuñ borom xam-xam yi, just tëb ci peelu rek di wax seen xam-xam bu soxot, bu lëndëm bii, bu blackmail bii, bu nga xam ne xamut, it doesn't exist. Ok, léegi yéen ñi seetaan vidéo bi, yéen laay laaj. Ñun nit ku ñuul, ñun surtout Gambie ak Sénégal, fañ rëy wala fañ wàccee suñ bopp? Nit ñu wàccee suñ bopp lañ wala nit ñu rëy? Nit ñu rëy te naaféq lañ, moo tax nga di ñu jaawale ak nit ku wàccee boppam. For exemple, ngay gis nit ku ñëw nuyoo, nga ne diw, ñëw sukk jox ko ndox mu naan, taajal ko xañ, ganale ko. Soo koy xool doo defin sax mel ni ku yaru, taajal ko, dem làqu, ñëwati na, sonn naa, doo sum ñi nit. Ah, loo togg ñu lekk ko, lii ma dencoon ko ne moom laay reere, moom la ñuy reere, ñu ñëw lekk ko fi ne ma war a togg reer. Kii de bu yàggul la fi jóge, ñii de bu yàggul sax lañ xamoon gan ñun, kii fi ne ñëwati na, ñun sonn nañ, nangam nangam. Génn, allo, ay, lekk nga ba pare, ok, xaaral ma dem indil la ndax ñëwaat, raxasu, ay, mbaa sonnoo si yoon wi dem, doo sum li fi ne ma xaali xam nu may def fi ne ni war a togg reer. Su ma nijaay yow lu ñuy def reer fi ne, li ma dencoon reer laa ko jox, xanaa ma dem lebi sa pël ba. Hey, ñun su des doo sum li gan ñu bëri ñi nangam nangam. Hay, te dal noppaliku, ndox maa nga ne dama sangu.
Loolu baax la, rëy la, loolu rëy la, wàccee sa bopp la wala naaféq ak féeg? Ba pare di seem yow sa doom ji jege la, nga xët ko, saaga ko, nangamal sa ndey randu fii li ngay xëppal te dof. Xam nga nit soo buggee xam ndax fa baax, kañ nga koy xam? Nit ñi ko du jëriñ dara su leen wanee mbaax, nit ñi ko mënta jëriñ dara, te nit ku la mënta jëriñ dara raw jigéen ak gune. Jigéen ak gune moo tax Afrique di toroxal jigéen ak gune, parce que seen mbaax gi mbaax ak naaféq la. Su xeboo du ngeen tapoter vidéo bi de, comme ni ma leen ko waxee rek, su ngeen rusut a taxaw dégg dëgg gi may wax, dégg ni muy jógee suma dënn bi ak ni mu dëggoo, ngeen dund ko seen baay, dund ko seen ndey, dund ko seen xaj yi sax dund ko. Su ngeen rusut a tapoter loolu, ngeen rusu leen loolu, rusu leen a seetaan vidéo du ngeen ko tapoter. Te ma gis leen ngeen di tapoter waxi laalante yu bon yi, gis leen ngeen di tapoter saaga ndey yeeg doomi ndey yi saaga ndey sax ngeen di tapoter. Ah, man it du ma rus a taxaw di wax. Ngeen continuer rek di déglu suma ay vidéo, du ngeen ko tapoter, du ngeen ko dimbale bi ko bugg leen page bi dem fenn di ma xeex. Suma xàq moo leen di dal rek, du ngeen ma teree wax dëgg ci askan bi. Ngeen a ñëw ci askan bi pour naafeq, pour yàq ko yéen ñu bëri, ak pour seetaan ko muy bax, ngeen di xam muy bax, ndax ngeen a xamee métit, métit bu mu leen def ba tax ngeen bugg muy bax, moom laay xeex pour yeneen xale yi suñ màggee buñ mel ni man ak yow. Fekk nag lu ci bëri kër googu noonu ñuy ganalee nit ki noonu di jaay wàccee suma bopp jox la xañ bi sukku. Ok, kër googu fekk nag li ñuy jëw jëwante ñoomu neen, surtout buy këri famille, li ñuy jëwante, li ñuy xeex, li ñuy soxorante, li ñuy wujje ñoom ñu bëri. 10 boo compté juróom-ñett yëpp wala juróom-ñeent yëpp, këri famille yëpp noonu lañ mel Afrique, surtout Gambie, Sénégal, waaye Afrique tout la. Mbaax guñ xam ba di ko jox jàmbur boobu ak wàcce sa bopp boo xam bay sukk taajal jàmbur ba xañ, te doo ko mën a jox sa famille, doo ko mën a jox sa doom, doo ko mën a jox ñi nga ko war a jox. Su fekkee ne borom kër gi mu ngi fa, par exemple, nga gis dem leen indil soxna diw ndox mu naan, dem leen indil soxna diw lii, soxna diw naka jàmm rek kay, mbaa sonno si yoon wi, alhamdulillah, tabaarikàlla, jàmm rek kay, nangam nangam, mel ni nit ku wàccee boppam, ku sedd te dal moom borom kër gi. Te fekk borom kër yooyu buy 10 la juróom-ñett yëpp, soo xamoon naqari deret ak soxor gu ñuy def seen doom yeeg seen jabar yi, billahi wallahi tallaay, danga ne kii duhut moom mooy nit ku wàccee boppam ki te baax. So loolu mooy wàccee sa bopp ak baax. Loolu mooy lan? Naaféq ak face fake ak xamee ñaari kanam, ñaari kanam. Kanam bii pour nit ñi ne maa baax, maa wàccee sama bopp. Kanam bii mooy yow. Kanam bii mooy yow. Bii pour nit ñi ne ngaa baax, bii mooy yow. Ñaari kanam, ñaari kanam. Again, askan bi nga xam ne dañ rëy ba ku tooñ du balu xàq, bala fay balu xàq ba pare continuer di ko def, di use balu xàq bi di la blackmail, dafa des. Loolu lan la? Askan bi nga xam ne duñ rëy ba, surtout góor ñi dañ rëy a rëy rëy ba ñu jël njaaloo daganal ko, ne njaaloo is fine. Yow jigéen ji boo ko nanguwul ngaa bon. Instead taxaw ne ñun ñuy njaaloo de xaj yu wincal suñ genn lañ, te njaaloo bi mën nañ cee jëlee feebar indil ko suñ jabar, te suñ xaalis ak suñ time ak suñ love bi nga xam ne suñ jabar ak suñ doom yi ñoo ko moom, war nañoo bàyyi di ko joxe si biti. Dégg nga, comme yeneen góor ñi doon nit te do ngor di ko def, te xamee ngor di ko def. Tubaab yi ak yeneen nit ñi do gor, ñu ci bëri, du ñoom ñëpp, waaye ñoom ñu bëri ëpp doole gi yëpp, du ñuy njaaloo ñoom kenn. Fa ñuy taaj jabar ji ne ko man maa bëgg a njaaloo léegi, ndax yow it nga bëgg di njaaloo, ñu def open marriage wala ñu tas, wala bugg ngaa toog noonu man may njaaloo, waaye man may njaaloo de, jaruma di la fenal, di la nëbbu, di daw di nëbbu, di fen, di lay naan maa ngi dem fii te dem ma fii. Maa bëgg a commencé di njaaloo léegi, doyatoo ma. Léegi def na si yow loo bugg, decide nga waxal ma. Dégg nga, ban nit ku ñuul moo lay mas a taaj wax la loolu, surtout góori nit ku ñuul, góori nit ku ñuul? Ban góori nit ku ñuul moo mas a taaj jabaram ne ko maa bugg a commencé njaaloo, ndax yow it bugg ngaa njaaloo, ñu def open marriage, lu neex waay def, mbala ñu tàggoo, waaye man doyatoo ma? Ku ko mas a dégg na bind ci comment bi. Doo ko mas a dégg ba àddina tukki. Lu tax? Parce que fa ñu rëyee wax loolu, fa ñuy rëyee wax ne man doyatoo ma, maa bugg a commencé di njaaloo, wala maa ngi njaaloo already, doyatoo ma. Fañ koy rëyee wax. Léegi ni ñuy def mooy di njaaloo pare nga di leen laaj ay question wala di wax wala di jéem a lijjanti lu ñuy def, xam ne rek ñu ngi njaaloo. Ñu la mën ngay xilif, mën ngay topp, góor laa, góor lu ko neex def, bàyyi ma, bu ma lijjanti, toogal sëy sa sëy te ba ma, maay sa borom kër, nge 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 nge. Xam nga seen lay yi ñuy def noonu yëpp. Ok, léegi maay yow yaay sama borom kër, waaye soo xamee feebar nga ma koy yót. Do you understand ne fi ngay dugal sa bopp ak a fóon nit ñi ak a laal nit ñi nga ciy jëlee feebar, sa deret yi ngay jaxaseeg deret nit ñi nga ma koy sotti? Do you understand that? Plus, do you understand ne love bi nga xam ne ak xaalis bi nga xam ne man maa ko moom ak love bi ak time bi nga di ko joxe ba doo xam dara loo ma jox, daf may affect man.
Ndax maa war a dem wuti ko feneen man it wala lan? Ndax nu nga ko soxlaa ba tax nga di ko joxe feneen, noonu laa ko soxlaa man it. Nit ku ne ngaa soxla di joxe love, ñu di la jox love, ngay joxe ñu di la jox, nit ku ne. Léegi yow soo ma joxut, man su ma lay jox te xamoo loo ma jox, because yaa ngi joxe fële di ma yët ay ndesit. Su yàggee man tam may soxla pour dem wuti keneen ku may jox full brand new comme ni nga koy defee fële, ndesit yi rek du ma doyati. Su boobaa ma xem ni yow, ma mel ni yow. Su boobaa ma jëlee si conséquence yi comme yow. Su boobaa ma nekk keneen nit koo xam ne bëgguma koo nekk, yow yaa ma ko def. But loolu noonu yëpp soo gisee borom du mën a toog di la ko wax yenn yi, du ñëpp, waaye ñenn ñi nañ la ko wax, waaye ñëpp duñ la ko wax. Borom duut sa, duut man, borom sa jabar la, duut man. Yenn yi ngay wax soo taxawee si vidéo fa xuuteeg nit koy sëyal. Partner boo xam muy njaaloo aka di la sàgganee rek, you know, di la sàgganee rek, su dul njaaloo sax. Borom lu ci bëri fa jóge ci famille yi nga xam ne fa ñuy gënaatle doom, jël ko moom teg ko si kaw nit ñi, wala jël nit ñi teg ko si kawam moom, jël ay nit teg ko si kawam, surtout koo xam ne fañ jël ay nit wala jël benn nit teg ko ci kawam mu màggee ci kër yooyu. Te nit ñu bëri ci kër yooyu lañ màggee. Nit ñu bëri ngi màggee ci kër goo xam ne fañ jël nit teg ko si seen kaw. Yenn yi fay nekk doomi jiitle wala doomi keneen kuñ leen sédd wala caat, caat, ok, caat teg ko si kaw. Xale boo jël teg ko ci kaw ñi ci des, yàq nga àddunaam te yàq nga àddunaa ñi nga ko teg, ñi nga teg ci kawam, ñi nga xam ne moom ñu ne moom ñoom ñoo nekk si ronam yëpp, yàq nga seen àdduna ak moom. Surtout moom, yàq nga àddunaam, ndax yow nu nga ko jël teg ko ci kaw nit ñooñu, fu muy jëlee jabar bu ko def noonu ak jëkkër bu ko def noonu, koo xam wala jëkkër bu dee you know, jigéen la, koo xam ne fa ko jël seetaan ko lu mu def baax na, fu muy jëlee partner boobu, fu muy jëlee sëy boobu, borom jikkoom jooj ban liggéeykaay lay mën a nekk te xamee fa jikkoom jooj ban liggéeykaay, te nga koy indil ennemi yeneen gune yi fa ñuy jealous, te xam nañ right pour jealous, gune lañ comme moom, nga jël leen, jël kële ne la teg ko seen kaw, ñuy toog di wéet di jooy di yërëm seen bopp. Ngay minal gune yooyu ñuy yërëm seen bopp, ngay minal gune yooyu di leen treat like a piece of shit, mel ni ñoom duhuñ dara, mel ni kii moo leen gën. Gune yooyu màgg si naqat boobu ak yërëm seen bopp boobu. Rey nga gune yooyu, jox nga leen xaduna boo xam ne suñ magee, nit ku yërëm boppam mooy ennemi boppam, xanaa mu muus. Ndax nit ku yërëm boppam lu muy def mooy fay bëgg a wut lu ko bégal. Looloo tax askan bi di focus si ay laalanteeg xalal ak love, stupid stuff, because dañ xamee naqat yërëm seen bopp. Dóor xale bi ñuy def fay tax nit ki yërëm boppam, jël xale bi yeneen xale yi teg ko ci kawam fay tax nit ki yërëm boppam. Ak askan bi buñ la làmbatuwul sax boole si kay moom, ok. Askan bi soo gisee nit ñi màgg duñ juboo, ñàkk a wax dëgg tamit ci la bokk. Ñàkk a wax dëgg, ñàkk a wax dëgg. Su kenn defee lu mu war a def, surtout bu dee nga xam ne nga koo teg ci kaw nit ñi, nga ne patt, lu mu def baax na, ku wax dee, kuy waaj a wax dee. Dégg nga? Nit ñi ne patt di dee ak naqat. Doomu Aadama Njaay, sooy dund injustice, sooy dund loo xam ne mu ngi lay dal te jaaduwul, loo féeg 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 doo mën a happy. Maa si jigéen boobu doon wax si vidéo bi ne man dóor nañ ba may laaj suma yaay naan ko ndax man doomu yarluxaan laa wala lan. Suma mag mbéj na ma ba suma lex bi xar, ba tey maa ngi xamee liggéey bi, waaye ba tey bugg naa ko. Façon yooyu xam nga lu muy def, because tooguñ wax ak famille bi, ñu balu ko xaq, won ko ne tooñoon nañ la, luñ la def waruñ ko woon a def. Ndax mu ngi jëlale dinaa fekk di wane ne ah, it's fine, it's fine, it's fine, ñun noonu lañ mel, everything is fine. Léegi fay xamee naqat boobu di ko sotti ci ay doomam wala jëkkëram wala ay njëkkeem wala ay goroom wala ay xaritam wala internet bi, fu mu toll mu ngi jëw ak a soxor ak a dem ci vidéo yu bon yi di tapoter wala just xamee naqat di bañ boppam, di yërëm boppam, di toroxal boppam wala toroxal keneen. I'm telling you 100%, jigéen jooju xaw ma ko, ku ko xam dana wax ne Ami li ngay wax dëgg la, wala moom ci boppam bu fekkee xam na dëgg ci yuram gi, su doon gis vidéo bi dana xam ne li ma ko wax dëgg la. Naqat du caaxaan, naqat booy jox gune ñaata xat surtout du caaxaan. Te ñun loolu lañ dut mës a taxaw wax dëgg pour mu dakk. Képp kuy wax dëgg pour mu dakk ñu seetaan la, surtout man, ndax kenn duy waxee loolu ci askan ba mel ni man. Askanu Gambie ak Sénégal duñ xamati doom ju taxaw di wax lii ni ma koy waxee xat yi yëpp, di focus si lii, ndax damage bi muy def lii ci gën a tuuti. Nit ñu bëri tey mënuñoo jubóog seen doom, seen doomi ndey yi wala doomi baay yi, nit ñi màggandooral, you know, wala jox seen mbokk yi, surtout buñ màggee ci benn kër. Lu tax? Because jël kenn teg si kaw kenn.
Jël kenn teg si kaw kenn. Ok, ay naan yaay mag ak yaay rakk ak yaa ne si digg beeg yaay caat ak xale yi dafa des si kenn ku nekk ñaata xat la xam, kenn ku nekk lu mu war a def. But respect bi ñoom ñëpp a ko war a joxante. Liggéey néeg bi ñoom ñëpp dañ war a def seen wàll, góor wala jigéen. Su kii mënta def lii, kii def lële, su kii mënta def lële, kële def lële. Man de fii Aadi fay raxas bool, Faatu fay raxas bool, Aadi fay génnee mbalit, Faatu fay génnee mbalit, may génnee mbalit, waaye Aadi mooy gën a génnee mbalit, moom mu nekk góor. Xat yi passé nii yëpp, parce que léegi mu ngi mag si di boo xamee 13 at ba tey mooy gën a génnee mbalit. Depuis 12 at sax la ko tàmbali. Su dem supermarket yenn yi su ma jënd Asda shopping, parce que temps yi yëpp may jënd Asda shopping for the last couple of years now. Sa shopping yu ndaw yi ñu jënd, Faatu fay dem, Aadi fay dem, waaye moom mooy gën a dem parce que moom mooy góor, moo gën a mën a gàddu saag bi fii, téye fii ñaar. Dégg nga ko? Waaye néeg boo xam ne ngay jël kële teg sa kaw kële, xam na yenn doom yoo xam ne fañ lay sonnal suñ nekkee xale, you know, naqadi mbir loo leen yar yar, surtout boo leen di yar ci dóor ak wala nga di leen yar ci yàq leen lu leen neex def. Ok, yar nit du caaxaan. Ngay read ay book, jàng si borom xam-xam yi, lijjanti knowledge. Doo tëb rek ne yow knowledge bu bon bi nga xam rek, that's fine, that's enough. That's another story. Xale yi soo leen di yar in a way that is fine, lu si bëri duñ lay indil yenn dëgër bopp yi, surtout yow su fekkee xamee woo yenn melokaan yi, yow waajur wi. Loolu mooy dëgg gi. Waaye léegi su fekkee kenn dëgër na bopp, jarut nga di ko dóor yenn dóor yi, di ko tocco yenn tocco yi, di ko def yenn yi, because ku xamoo su màggee ëllëg lu muy def ak nu muy mel. Yenn yi ngay xam doom nga jël ko di ko gënaatle, kii mooy ko dëgër bopp gi, kii mooy ko bon ki, këlee ko gën. Tax nga jël kële teg ko ci kawam, jaaran fàtte ñoom ñaar ñëpp buñ toogee sax nga jël kële teg ko ci kawam. Suñ defee dara nga jël kële teg ko ci kawam, moom kenn rek moo war a def lii, kële du ko def, wala kële lu mu def baax na, moom kenn moo war a nekk ku baax ki, wala moom kenn nangam. Ki nga xam ne moom nga jël teg ko ci kaw nit ñi ne maanaam kooku du lay sonnal, wala kooku loo ko wax defal rek mu def ko. Keneen ki nga xam ne moo lay sonnal tey, wala soo ko waxee defal nangam du ko def, mën naa màgg ëllëg ba dimbale la yow ak kooku yëpp, yow ak kooku yëpp, yow ak kooku yëpp. Mën naa màgg ba di leen dimbale, dimbale boo xam ne kooku mësul laa dimbalee noonu. Ndax yéen a ngi dégg li may waaye may ñëw dagg vidéo bi, bi ko new leen di ko tapoter, ngeen dem wuti vidéo saaga ndey su doomi ndey yi saaga xante ndey surtout, wala vidéo laalante yi ñuy wax nit ñi di jàmb seen bopp di seetaan, wala just di tapoter di seetaan muy dem ay million. Man ma dem fay vidéo bi dem tëddi. I'm telling you, because lu ma gis right now si bëccëg gi tey bu ma paree létt noonu di ñib si, lu ma gis fa ma naqadi. Moo tax suma njaay mi sax taluma ko, ndax man ñëw ma ci internet bi pour jaay ak xaalis. Faale huma xaalis. Lu ma faale mooy suma askan bi, feebaram bu bon bi mu nexee nii ñaata xat te kenn du koy wax. Lu du wuti sëriñ ak naa fekk ak xeesal ak juutu di laalante ka jëw ak a dóor xale ak tuutil jigéen ak gune. Loolu rek lañ ne di focus instead of focus ci feebar bi. Te bala maa dee ñu ne nguur baaxul. Du ngeen mës a xam nguur gu baax. Yéen seen bopp yéen a baaxul. Ay mango ngeen, du ngeen mën a jur pom. Mango ngeen, mango rek ngeen di jur. Feeg jëmbatu leen pom du ngeen ko jur. Dégg nga ko? Mooy Afrique. Afrique mango goo xam ne lañ fañ dëxu nag, dëxu dëxu goo xam ne ñoo raw guy ak junniy xat. Kenn du ko gas nag diqi ko nag ji pom bi ñuy jooy ne moom lañ soxla. Pom bi moom doo ko ji de, waaye bu set ñuy yuuxu pomoo, pom lañ bëgg, pom lañuy wut, sonn nañ ci lekk mango yi wooy. Soo leen nee fi ne fa ñuy diqi mango gi, di ko gas, di ko diqi, bu xeboo suñ loxo yi futt gaañu, ñu wut ay daba di gas, di gas suba suñ xëyee ba jant so ñu taaj daba yi dem tëddi, buñ xëyaatee di gas, su xeboo suñ loxo yi futt mel ni kuy xarmat. That's fine. Su yàggee danay xàgg ci reen yi, daane guy gile, jëmbat suñ pom nag, ñu soog a toog mag, you know, enjoy pom yi meññ, ñu soog a toog di ko lekk. Ñu ne la wuu, yow nga doof, kuy xalaat loolu yëpp, loolu fay yàgg, loolu kenn mënu ko, non, wooy ana pom yi, wooy ana pom yi. Ok, loolu bëgg pom la wala dund métit te bëri wax te bëgg seytaane te bëgg xuloo? Ñaar yooyu ban la si? Yéen laay laaj. Benn nit buy déglu vidéo bi ku ne na wax, xaw ma yéen ñaatay seetaan, benn buy déglu, ñaari nit, waxal leen ma bi ko gisuma benn like, gisuma lu ngeen di def si vidéo bi. Xaw ma ndax benn nit mooy seetaan wala ñaar, fi ma taxaw fa sori, mënumaa gis numéro yi. Kuy seetaan ku ne na wax. Loolu bugg a xam garab ak pom gooy lekk la, wala ngaa bugg xuloo te miin xuloo te miin defante?
Moo tax ngay yuuxu di yuuxu pom. Suba soo xëyee di yuuxu pom ba sa baat bi dee. Te suñ la nee nañ gas mango gi, garab ak mango gu doxu gi, guy gi, nañ ko gas, diqi ko, reen yi ñu buddi ko mu dee, ñu jëmbat pom, roose ko mu màgg, ñu xam pom. Noonu la nit ñi xamee pom. Nit ñi xam pom nii yëpp noonu lañ ko xamee. Nga ni non, nga dof te bëri wax te xamadi te sañ rëdd fële, wooy indi leen ma pom, wooy indi leen ma pom. Yéen laay laaj ndax loolu bugg pom la wala confis dof te bugg seytaane te bugg a xuloo? Ngir Yàlla tontu leen ma si li ma leen wax ni. Yéen laay laaj ngeen tontu ma. Bind leen tontu ma ndax loolu bugg pom la. Fa mel ni tey man mi ni ma waxee maa bëgg suma yaram yi wàññeeku. Te suba su ma xëyee di yuuxu wooy maa bëgg suma yaram wàññeeku, du ma nangoo yëngatu, du ma nangoo lekk lekk yu baax si yaram. Fu ma toll maa ngi lekk ice cream, chocolate, biscuit, pizza, lekk yu bon, juice, tëdd, du ma jóg, du ma yëngatu, du ma def dara. Ba pare di yuuxu wooy suma yaram wi, suma yaram wi. Loolu bëgg suma yaram wi wàññeeku la wala just bëgg a complain? Afrique feeg baxuñ ni ñuy def ci kër yi naafeq gi, corruption gi, surtout corruption yi gënaat le doom, gënaat le jabar, gënaat le mbokk. Feeg defuñ loolu duñ mës a développe te duñ mës a xam famille yu jubu ba àddina tukki. Gënaat le jabar, gënaat le wujju peccar go, gënaat le goro, njëkke yi di gënaat le ñoom it, jëkkër yi sax di gënaat le. Ndax yéen a ngi dégg li may wax? Bi ko néew ma di leen gis ngeen di react ci vidéo bi. I am so ne yéen a ngi may dégg, internet baa ngi clear, yéen a ngi may dégg. Yeah, just ngeen a néew di react ci vidéo bi ko vidéo bi du saaga ndey, du waxi laalante, du waxi naafeq, du waxi ne askan bi luñ la toroxal toroxal baax na, nañ continuer di la toroxal, yow mi ko dut muñ yaa bon. Yéen yéenay ennemi askan bi. Barke Rasulullah, yéen wéru leen. Yéen ñu bëri musuma gis nit ñu naafeq te soxot ba mel nii. Màggi jëmm yu xam ne fa ñuy xam 20 at, 40 at, 50 at di wax mel ni gune gu xam 6 at bu xamul ci yëfi àdduna dara. Bala ngaa wax nit ñi ne muñal liñ la def, ngay njëkk a condemn liñ la def force lu manti do bu dul famille bu bon sax. Ngay njëkk a wax ne lii day warul la woon a dal, lii day is wrong, lii day I am sorry. Bu dee yow la dal nga ne lii warul ma woon a dal, I am sorry to myself ne lii warul ma woon a dal, wala just lii warul ma woon a dal, but damay baxal because bla bla bla. Ok, but no, no, man sax dóor nañu ma duxee gone mbéj ma ba suma ŋaam gi xar ba tey maa ngi amee liggéey bi, waaye suma mag ma koo bugg. Yow mi nangu toroxtaande giñ la def ba tax ngay defanteeg ñoom, yow yaa bon. Gis nga jigéen ji doon wax loolu, barki Rasulullah, fa doon wax loolu pour nit ñi ne fa baax. Néew leen di tapoter vidéo ma koy ñëw dagg. Yéen juróom-ñaar yéen a ko séddoo waaye doyut. Bot vidéo yi su ma paree ma koy def YouTube. Fa xam yeneen nit ñoo xam ne dañ ma dee seetaane te du ñu nekk TikTok wala jos YouTube lañ ma dee bu ko seetaanee. Moo tax su ngeen tapotewul sax may wax li may wax ba tey. Su ma benn nit seetaanee YouTube sax te jàngee si ba tey ma kontaan. Nit ñu bëri ñu ngi ci Europe bi fii wala fu ne ba tey ñu ngi gënaale doom comme nit ñi ni ñuy def Afrique. Ba ñuy gënaale doom yi ci Europe bi fii. Xam koo xam ne moom la ñuy dóor, moom la ñuy xas, moom la ñuy tuutil, xam koo xam ne moom la ñuy teg si kaw nit ñi. Xale yi màgg di depress, surtout xale yi Europe miinuñ loolu. Fa fi xam du jeex du xaaj. Mboolem yu bon yu ne Afrique nit ñaa ngi koy indi fii di ko def ba tey ci digg bitim réew gi. Du jeex du xaaj. Ah, jikko jikko génnee ko du caaxaan de. Surtout jikko yoo xam ne kenn du koy wax. Ñun suñ askan bi suñ jikko yu bon yi kenn du koy wax. Ñun lu ñuy def, lijjanti sëriñ, wax mbiri sëriñ, wax mbiri lekk, xeesal, jëw, laalante, dem Wally Seck fecc. Nit ñi dem Wally Seck, man musuma dem Wally Seck. You know, stupid stuff. Waaw, loolu moom danañ ko wax, danañ ko yëgle, danañ fa dem. Lekk gu bon si yaram sax noonu, soo ko lekkee du xem ci yow, nga koy promote. Ah, nangam bi nu mu neexee, mos nga diw sàngam nangam bu muy jaay, wala restaurant nangam dem nga fa, restaurant nangam nu seen lekk yi neexee. Su Fekkee ne lekk gi baaxul si yaram sax, sa yoon néew si, danga ko promote. But su fekkee ne lekk gu baax si yaram la, you don't care. Ah, mbuumi nebedaay bii rek nga di ko xeeb, nga xam ne lu ne lay faj. Ñaata ñaata xat maa ngi koy wax, nit ñi faale wuñ ko sax. Su dul man sax duñ ko jënd. Pour ñu jënd ko feneen naan ko pour ñoom, su dul man duñ ko def. Suma caaja bi fa lakkoon, waaye fañ ma may caaja tey ku ma doon létt caaja bu xees peq. Moo tax àdduna def lu baax rek a baax. Si collège bi laa may benn jigéeni naar caaja, benn jigéeni naar boo xam ne caajaam bi fa lakkoon, lakkul, fa am problème. Ma may ko brand new caaja, mooy caaja iPhone yi nga xam ne du 15 bi, beneen iPhone bi, you know, balaa 15 bi. Xam nga caaja 15 yi dafa xuute, fa xala mel ni Android caaja. Ma ñëw ne ma promise ko ne ko naa la may caaja. Ma ñëw si néeg bi gis xuut xuut caaja bi, gisuma ko. Ma order caaja bu xees peq, seerutoon nag, 5 pound, you know, eBay caaja yi pour moom. Loolu bu yàggul sax la, ay ñaari weer su ko matee si la yem. Far suma caaja bi ma nit lakk, suma caaja bu xees ma xam ak téléphone bi nii. Ma jékki-jékki caaj, Yàlla ma dimbale, ma caaj téléphone bi dem si waañ wi rek, fii laa ko caajoon. Ñëw gis muy sëxët, gis muy xeeñ waya daal si néeg bi, you know, xeti waya. Ma ne, "What is this?" Ma ñëw rek gis mu naan fii ci fi dugg ci téléphone bi nii. Fiil gi la, gisoo ko léegi mu ngi caaj. Bopp bi dara jotu ko, mu ngi caaj nii. Fiil gi xamoon problème. Fi ne ci téléphone bi nii ba téléphone bi commencé di ñuul ci lifin bi fu mu dugg noonu. Ma ne woy dee naa, suma téléphone ba yàqu na te amul insurance. Ma génnee ko ne woy jooy rek de sama. Ma naan Fatou dee naa, suma téléphone ba yàqu na. Waaye ma jël power bank bi caaj ko mu dem. Mooy power bank bi may jaay nii si TikTok bi bii. Suma TikTok bitik bi xam na ko. Power bank bu baax te dëgër. Ma def caaj mu dem, ma ne mu ngoog. Ma nekk nag di use power bank bi boobu ba tey, saa wu ma waxee naa jënd caaja rek fàtte ko. Tey jigéen bi ma doon létt noonu moo may caaja bu xees bi peq peq peq, original bu gudd te baax. Fa mel ni caaja bu ma jëndaloon jigéen ñi moom lañ ma Yàlla indilaat nii time bu ma ko soxlaa dëgg. You see, moo tax nit booy def lu baax def ko rek. But yeah, su xeboo du ngeen tapoter vidéo bi, du tere ma wax suma dëgg, du tax ma wax, du tere ma wax suma lu xam fayda. Kon nu ma leen ko waxee rek, képp koo xam ne fay seetaan suma vidéo yi, waaye mu ne suma vidéo yi jaralu ko tapoter, du wut vidéo lu xam fayda, borom vidéo bi dof laa, duñ ko tapoter. Waaye nag dof bi jaral na seetaan, waaye jaru tapoter. Képp koo xam ne mu ne suma page bi lay tuutil, suma liggéey bi lay tuutil, wala jos man la buggul ma xegg fenn, soo jaralu ma ko tapoter, waaye jaral naa ko seetaan. Képp ku may def noonu di ma xeex, yow it lépp looy lijjanti bugg mu xam ndimbali nit, Yàlla na soxot gi may yët xëy si la. Saa woo soxlaa nit ñi dimbali la wala Yàlla ngay lijjanti, xam benn project, xam benn business, xam dara looy def, bugg nit ñi tapoter ko, jënd ko, support ko, wala nit ñi dégg ko, you know, ni ngay ñàkk a joxe suma vidéo bi ndimbal, Yàlla na saa woo soxlaa ndimbal nga ñàkkee ko ndimbal noonu. Ah, mën nga maa block ba ma gannaaw waxi dof laay wax lu jaru tapoter. Nga dem ci nit ñi wax laalante, tapoter leen. Dem ci nit ñi saaga xante ndey, tapoter leen. Façon yi saaga ndey bu ndee mu ngi ci askan bi, even nit ñi bokk ndey ak baay sax seen bosang fi. Yeah. Dem ci ñi ñi jar tapoter daal. Waaye soo nee TikTok te TikTok buggul ngay seetaan nit te tapoter woo, du baax si vidéo bi, du baax si page bi, te yaa ko tey. Waaye ngay def jikko nit ku ñu dëgg, mooy ma lay jëriñoo waaye du ma la jëriñ, maa tey. Maa tey di naan sa deret ji comme hunk. Sorry, comme matt. Du wut ne rek suma xàq fa lay dal de, ndax man suma liggéey bi du caaxaan, suma liggéey bi. Yow mi may xeex noonu, koo manti da bu doon yow la doo mën a def li may def. Loolu leer na la. Du wut ne rek suma xàq fa lay dal de. Waaye doo tax ma ba li may def. Te ma la koy wax ba nga dégg ko ne la benn bés danga def dara yow it loo xam ne ngaa soxla Yàlla dimbale la wala nit ñi dimbale la. Te ni ngay ñëwee ci vidéo bi di ko seetaan, di ko jëriñoo, di dégg suma kàddu gi, di jël suma time bi di ko use di seetaan, boo nee ci gannaaw it, waaye lu may jaay doo jënd, suma vidéo doo ko tapoter. Yow it bés boo soxlaa ndimbal ci nit ñi wala ci àdduna si, danga xam ne fii nga su boobaa ngay xam ne Yàlla rek kay buur. Ah, nañ dem rek, du àddina mu ngi ci suñ kanam. Du tere ma def li may def. Yéen ñëpp su ngeen ma doon seetaan mel ni ay niw yuy seetaan, ma xam ne yéen a ngi dund, ngeen a bon te xame jikkoy jaam, waaye yéen a ngi dund. Te ma continuer di wax nag.
Su ma deexoon ba ne ci bàmmeel sax, su ma mënee dekki may jóg di wax niw yi suñ tapotewul sax ma jóg di wax, barke Rasulullah. Man surtout di wax ci askan bi seen feebar bi, su ma deexoon ni di ko wax, xanaa malaaka yi tëj suma gémmiñ gi de. Surtout maa ngi dund, ngeen di dund, ma xam ne yéen a ngi dund. Gis naa leen ngeen di tapote saagakati ndey yi ak waxi laalante yi. Xam naa ne yéen a ngi dund, yéen la neex tapote wu leen jox bi ko wax ji fa am fayda te àndut ak saaga ndey te dëgg gu baax la. Yéen bëggu leen askan bi xam benn dëgg bu baax di. Yéen seetaankat yi, yéenay ennemi askan bi. Seetaankat yi 10 boo compté juróom-ñeent yëpp ay ennemi askan bi. Bu leen fàtte suma saabu yi moo nekk nii, ku ko bëgg a jënd pour nga leer rafet. Oh, woy dina daanu. Léegi laa ko sangoo. Xaaral ba diw gi lifin setul nga gis suma kanam gi. Maa sori téléphone bi tam boo gis nga suma yaram bi ya. Bu ma jógee Gambie tey moom laay sangoo. Mooy saabu kaasiya bu may defar mu may melaxal. Waaye bul fàtte lekk yu baax yi de ak naan yu baax yi. Lii vitamine C tablette bi la ak limon ak jinjar ak ndox. Waaye vitamine C lu ma si naan bariwut de. Bam xeweeg tey jeexalagum naa si tablette yi ngay jënd from Asda noonu. Jeexalagum naa si ay 10 tablette. Ay pot bu ndaw la day nekk nii di am ay tablette. Benn tablette boo ko defee si ndox mu ne ba jeex. Xam nga yi ma lay wax noonu. Benn pot bu ndaw bi rek di xam mi bi 10 tablette. Waaw, war naa see jeexal ay juróom-ñaar, juróom-ñett ba 10 pot. Waaw, ba vitamine C xewee tey. Vitamine C taxut ma mel nii ak collagène. Collagène ba mu xewee tey jeexal naa si ñaari pot, bi mooy ñetteel ci collagène yu mag yi. Xam na beneen collagène bu cheap bu bon bu ma jëndoon, waaye jeexaluma ko woon. Time boobu maa ngi commencé woon di ko jënd xees, ma jëndoon ko home bagging. Neexutoon bu baax ba pare, just it's a cheap make. I think it was like 4 pounds something. Mu jéggi dama ko yónnee woon Gambia. But bii xam na collagène powder bu may jaay TikTok nii ak vitamine C tablette ak sungufi jinjar ak lingom ak ndox bi. Su guddee waroo nekk di lekk, lii rek nga war a nekk di naan, nga war a stop lekk guddi. Waaye guys, may ñëw dem tëddi, xam naa du yàgg. Maa ne xom puus ma ñëwee ma wax li may wax nii si mbiri askan bi, ma gis nii ñuy saagante ndey te bokk ndey ak baay si internet bi. Ma wax si suma fayda, ñu jàngee si. Plus ma won leen bagage yi again, and then ku bëgg a dugg nga dugg, but ñëw leen di tapoter vidéo bi enough. So ma koy ñëw dagg dem tëddi, ngeen nekk si jàmm. But yeah, just di leen fàttali ne askan bi fekk ñu ngi nekk di gënaat le doom, di bañ a doxal dëgg ci kër yi. Lii rek la ñuy xam. Nit ñi màgg duñ juboo, màgg di reyante, màgg di saagante ndey, màgg di liggéeyante, màgg di juboo juboo yi naa féq. Mooy ne ñu ngi ree ci kaw waaye si ron buggante wuñ, nekk di jëw, kenn ku ne di jëw moromam, kenn ku ne di xañaane moromam. Loolu rek moo fi ne. Ñaari façon ngi famille yu jubóowul ci askan bi moo xam. Ñi nga xam ne fa ñuy xuloo ba nga dégg ko xam ne jubóowuñ, ak ñi nga xam ne ñu ngi ci ron di liggéeyante ka defante ak a bañante, waaye duñ koy génne ci kaw. Waaw, waaye famille yi nga xam ne ñoo fi juboo dëgg te xàndut ak naafeq, xàndut ak bañante, xam na, waaye bëriwut, bëriwut. Lu ko waral mooy askan bi ñooy nekk di tuutil tuutil groupe bi wala tuutil kii. Waaye lu si bëri groupe lay nekk, ñu jël kenn teg ko seen kaw yéen ñëpp, surtout caat bi ne ko ceppet teg ko seen kaw, ñi ci des ñëpp di jooy ay xat wala jos di muñ ay xat. Ok, nga focus si kenn rek. Duma jël ki bëgg a ñëw noonu, duma leen jël because néew leen di tapoter vidéo bi. So vidéo bi su ngeen ko tapoter ba mu yéeg duma leen jël, te may ñëw dagg vidéo bi sax because néew leen di ko tapoter. Bot di leen fàttali rek, ku bëgg a jënd bagage yi may jaay nga bind. Suba ak jàmm naa ñëwaat incha Allah ci jaay bi, you know. Nga bind ma fii si TikTok bi soo buggee jënd saabu bi wala nga bëgg a jënd karité bu may defar. Yeah, fa xam ay yu bëri, ay vitamine E, ay yeneen diw yu baax, jojoba oil, castor oil, glycerin and other good oil ak organic coconut oil. Moom moo nekk si karité bi. Saabu bi tamit noonu, xam vitamine E yu baax ak cassia bu bëri ak yeneen ak yeneen. Soo buggee rek nga bind ma, pot 15 pound la, te soo ko xamee fay yàgg si yow balaa jeex, nga di ko sangoo di lekk-lekk yu baax yi. Gis nga ma, benn filtre laa yuusut.
Suma yaram bi moo mel nii, du filtre moo ma def nii. Gis nga ma leeru sax lamp bi, but you know, soo noonu la. Plus ngeen di lekk-lekk yu baax yi, plus su ngeen xamee ay nebedaay, xooxi nebedaay, ay adan fruit, sepp, ay bii nii, clove ak jar, yooyu yëpp xam naa ko, xam naa jar, xam naa clove bi ak yeneen ak yeneen yu ma xam ak yu ma xamut yëpp. Fu ngeen ko mën ci xamee rek baax na. Bu ngeen ko jëndu si man sax, just use leen ko fa, baax ci wér gu yaram, baax ci fan bu gudd, góor wala jigéen. Xooxi mbuumi nebedaay yi nga di ko yëy suba gu nekk, suy ñetti doom la wala ñeent nga yëy ko. Ngoon soo mënee yëy ñaar wala ñett nga yëy ko ya. Waaye soo ko yëyee suba rek, suba teel ñaar wala ñett, ngoon nga yëy ñaar wala ñett bala ngaa nelaw, maanaam na mujj sa biir bi ba pare njëkk sa biir bi. Plus ngay naan ndox bu bëri, fa lay raxas, jox la fan bu gudd, jox la wér gu yaram. Yéen a ngi dégg li may wax wala lan? Bi ko néew leen di tapoter vidéo bi, néew leen di comment. Gis naa leen ngeen may seetaan nii, surtout yéen defkati vidéo yu bëri, yéen a ngi may seetaan, néew leen di tapoter, néew leen di comment. Beneen nit ku tudd 360 ku dee def vidéo Gambie mu ngi nii di ma seetaan, ak keneen ak keneen. Gi nga yéen ñi seetaan sama vidéo te ngeen di def vidéo, yéen jaaxal ngeen ma, parce que man képp kuy def vidéo koo xam ne bëgguma nga def suma xarit, ma lay dindi. For example, right now maa ngi dindi nit ñu bëri ñuy saaga ndey ci internet bi te suma xarit lañ xoon. Dindi naa leen, dootuñ suma xarit. Man duma xam nit kuy def vidéo te fekk mu leer ma ne kii bugguma seetaan vidéo, bugguma mbiram wala xànduma ak vidéo mi, ba pare ma bàyyi ko fii mu nekk suma xarit. Mooy ne man respectuma suma bopp. It's not by force, it's just internet. Su ma la juróon sax, it's just internet. Xam naa right pour unfollow la. Waaye yéen ngeen may seetaan te fekk yéen ñoo xam ne man su ma gisoon seen live ba gis ko nii, man Ami ba dugg si biir, man Ami duma toog mel ni niw bu toog ci live bi, may rus loolu. Man nga di ma gis ma di la seetaan nii ne yereng mel ni niw buy seetaan, may tapoter, séddoo, donate sax boog, ba pare bind comment, nuyu la, wax ak yow. Su ma la bañee xee noonu ba su ma duggee sa live ne yereng ne pat, du ma tapoter, du ma séddoo, du ma la nuyu. Waaye may dugg sa live toog ak suma tur bi, nga gis ma man Ami Xolof ma toog ne jiin sa live bi nii, du ma rus, du ma tiit. Loolu man ma koo rus sax. Te yéen ñu bëri yéen a may def loolu. Yéen ñu di def vidéo ñu bëri ngeen di dugg suma live toog, ma gis seen profile yi nii comme 360 nu ma ko gisee nii, 360 Gambia ku dee def news noonu ak keneen ak keneen. Ngeen di dugg suma page bi nii, dugg nii suma vidéo bi, toog nii, du ngeen tapoter, du ngeen séddoo, du ngeen nuyoo, du ngeen wax ak man, du ngeen bind dara, just toog nii di ma xool nii mel ni niw buy seetaan live. Du ngeen tiit, du ngeen rus. Like honestly, like moo tax ma di leen wax saa yi ne si vidéo yi ne leen maa bëri noonu. Du ne ma koy wax rek si ngelaw de. Askan bi ñoom ñu bëri maay seen ennemi. Man rek lañuy, man lañ def ennemi. Waaye xam nga lu si gën a baax mooy nuñ may gën a bañee rek, Yàlla di ma gën a def fan bu gudd ak wér-gu-yaram. But I think you make you lose weight. Xawma loo bind noonu. But I think it makes you lose weight. What make me lose weight? The healthy eating or what? Yeah, it can. Askan bi nuñ may gën a bañee, Yàlla di ma gën a xubbil wërsëg te di ma gën a def ma leer te rafet, te suma doom yi di gën a focus. Aadi mi doon wax ne buggatu bugg, you know, fa bugg a dem si army bi, xat yi yëpp may jaaxle, wax wax mu ne fay dem si army bi. Aadi fa jékki-jékki ne dematul si army bi, fa bugg a def air engineering, mooy nit ñi defar ay plane ak yooyu, instead of muy dem si army bi. Taxutuma benn sëriñ, jooyuma, jaaxlewuma, tëdduma ba guddi sax ma jóg ñaan. Non, just dama ko di wax sama bopp bi ne Aadi de yal na change mind am si army bi. Wax naa ba sonn mu ne army lu muy wuti si British Army bi, British Army bi fay bi jaru ko, te Aadi fay sonn te mën nañ ko yónni xeex, te just army bi daf dee traumatise nit, army bi dafa bëri racism, bëri problème. Aadi lu tax mu génn si engineer bu mu waxoon ne moom lay def naan army? Yal na Aadi change mind am. Ma nekk di wax loolu suma xel, te loolu suma doom yëpp laa ko dee ñaanal, yal na leen Yàlla motiver ñu focus, choose career yu baax te focus, te buñ dugg si ay addiction ak yu bon, focus, you know. Aadi jékki-jékki rek ne ma bana, dégguma li ngay wax nii de. No, jékki-jékki ne ma dematu si army bi. Ma ne ko what? Xaw ma kii lu mu bind, dégguma li ngay wax. Nice accent, nice secret complexion. Ah, ok, thank you.
Faafa, waaw, translate naa li nga wax si àngale. Ma ne what? Ba tey mënumaa gëm ne Adi bàyyi na loolu. Ma laaj ko, laajaat ko, mu ne bana. Ma laaj ko, laajaat ko, mu ne bana. Ba tey ma koy laaj, mu ne bana. Dafa waxoon ne du dem university. Mujj gi force fa waxoon ne fay dem university pour mu nekk sergeant si army bi, xaw ma sergeant, xaw ma lan lan lan. Mujj gi mu ne jarul dem university, soo fa nekkee nga dugg 16 at rek nga dugg, balaa ngaa 15 at danga xegg sergeant. Lu ci bëri jarul university. Ma naan ko Adi demal university, wax wax muta. Adi jàngal nangam, Adi jàngal nangam bi nga waxoon. Adi jékki-jékki rek ne ma bana mbiri army bi, te moom fay dem university te fay def air engineering bi ko loolu mu ëpp xaalis te loolu te army bi daal moom xalaat na ko, xalaat ko, waaye li ma doon wax dëgg la, army bi daal baaxul. Te fekk maa ngi si doon jaaxle xat yi yëpp. Moo tax xale yenn yi suñ nekkee def dara wala cuus dara, jarul nga di ci jaaxle. Jaaxle naa si bot jaaxle fu ma torop, xam ngeen ne man bot dama daan toog sama xel rek ko ma ne hé, Adi bu demee si army bi, you know. Ndekete hu Adi fay jékki-jékki rek ba ko. Gis nga ko de, jékki-jékki ba ko ne fay dem university, commencé di gën a serious si jàngam bi nag. Saa woo gisee Adi rek mu ngi sa néegam di bind, di lifin, di research. Maa waaru si Adi sax, ma ne what? Te Adi de 15 at la am, waaye moroomam ñu bari faale wuñ lool, ñu ngi ci mbedd mi di tux aka def yu bon aka sàcc aka xeex aka topp ay jànq aka lu ne ñu di ko def. Te Adi fa njool ci kaw, ku ko gis bugg ko, waaye faalewul yooyu yëpp, ngi focus. Soo suma noonu si internet bi nuñ ma gën a bañee, Yàlla di ma gën a indil wërsëg ak wér gu yaram. Kaar xoolal ñaata xat nit may bañ yëpp, te bët bu set ma taxaw ne jaww di melax di wax ak ñoom. Gisuñ ma ma feebar, gisuñ ma may xam problème. Seen mbañ gi fa may gën a indil protection, ndax dëgg gi may xeex di ko wax te ngeen di ma xeex ci kaw loolu. Su ngeen paree dem ci nit ñi wax laalante tàppote, dem ci nit ñi wax saaga ndey tàppote, dem ci nit ñi kaani ñi ba ñuy xaru ngeen tàppote. Yàlla gis na ko. Xam naa ne gëmu leen ne Yàlla xam naay noonu. Yéen ñu bari gëmu leen ne am na ku leen bind, bind ma bot. Ah, man gëm naa ko, koo gis na ko. Moo tax seen mbañ gi du may wàññi dara. Waaye continuer di leen ko fàttali rek ne leen lu ngeen di sàgganee suma page bi di ko seetaan di ko tuutil, te suma wax ji jar na ngeen déglu ko, waaye jarul tàppate, jarul séddoo, jarul dimbale, waaye jar na déglu. Waaye soo ko dimbalee fay barke, wala nit ñi fañ koy xam, wala may jaay, wala just suma page bi fay xam barke. Waaye nag yow danga ko déglu, jël suma énergie bi use ko, waaye yow doo ma jox sa énergie. Lépp loo def yow it te soxla nit ñi ak Yàlla dimbale la, ni ngay ñàkk a joxe page bi ndimbal, Yàlla na la sa xol boobu xëy si. Ah, sa xola bopp la bëggoo ko. Ah, ok, bëggoo sa xola bopp bi. Wil si léegi tey naa fekk jaam yi ne waruma wax loolu, maa soxot ñoom ñi may seetaan te duñ te tàppati suma vidéo, duñ ko dimbale. Suñ leen doon rendi sax duñ dimbale suma page bi. Ñoo ñooy ñu baax ñu gore ñi. Man maay ko soxot ki te naqadi deret te bon. Mais ñoo dagg vidéo bi dem tëddi, because tey maa sonn, ma doon létt, you know, sonn bugga dee, just can't be bothered. But just di leen fàttali ne famille yi nga gis ñuy saagante ndey ci internet bi ak famille yi xuloo ci ron di rayante yépp, nit ñi jël doom yi di leen gënaatle moo ko waral. Te loolu depuis Facebook maa ngi koy xeex, gënaatle doom yi, surtout caat yi ngeen di teg ci kaw nit ñi, ñoo toskare askan bu bari. Fay tax gune yi suñ màggee duñ juboo, fay tax nga minal gune yi jël nit teg ko ci kaw nit. Moo tax góor ñi suñ paree, suñ xamee jabar jël séet bi teg ko ci kaw xaaxo bi, suñ xamee doom ñoom it def noonu, wala yaay yi def noonu. Moo tax internet bi sax noonu la, fa ñuy jël kenn teg ko ci kaw nit ñi, suy ko bon la sax, tànn ka leen neex teg ci kaw nit ñi. Yéen a mënal nit ñi naafeq ak tànn nit teg ko ci kaw nit ñi, ak nit fay def lu ko neex. Xam nga mooy nit fay jël doom ji ko neex teg ko ci kaw ñeneen ñi, ko wax dee. Moo tax nguur gi du ñu def loolu. Gis nga nguur ak Afrique tout seen may def lu ma neex te boo waxee dee ji ci kër yi lañ ko jàngee. Ak métital nit bi ñuy def, kër yi ñooy dóor xale ba muy waaj a dee, tocc ko buñ ko làmbatuwul kay, ba pare jël beneen xale teg ko sa kaw.
Loo def, lu xale booba def baax na. Waajur yi tamit, you know, luñ def baax na, yow nga ne mbaa nga dee. Moo tax nag ñoom it buñ màggee di ñu def loolu, mooy ñoom luñ def baax na, ñun ñu ne mbaa ñu dee. Ah, leneen loo leen jàngal lu dul loolu? Yow laay laaj, leneen loo leen jàngal lu dul loolu? Leneen lu ngeen jàngal gune Afrique yi, muy góor wala jigéen? Gannaaw lu ma neex laay def, boo waxee dee, lu ma neex laay def, sa yaay bu waxee dee. Sàgganee gune ya ak seen yaay. Gune ya it seen yaay sàgganee leen. Far jël benn gune ga ko neex teg ca kaw ña ca des ñëpp, surtout caat yi. Caat boo jël teg ko ci kaw ña ca des, yàqal nga ko xadunaam, yàqal nga xaduna ña ca des ak moom, surtout moom. Surtout caat ba bu yabaatee te yab la yow, te yab nit ñi. Plus nga teg ko ci kaw nit ñi, mu xam ñaar yu bon yooyu. Moom def nga ko jikko joo xam ne ëllëg su la gisut, keneen du mën a xamee jikko jooju ak moom, keneen du mën a neex ak moom ci loolu. Mooy lu ko neex def, lu ko neex wax, te dara du xew. Buy góor la du mën a xamee jabar si loolu, bu jigéen la kenn du ko mën a xamee ci loolu. Bu nee palaas di liggéey du mën a xamee jikko jooju, bu xamee xarit du mën a xamee jikko jooju. Yàqal nga ko xadunaam rek. Surtout bu si boolee du liggéey wala ay fen ak naafiq ak lu ko neex def, yeneen ak yeneen jikkoy xamadi yi caat yi xamee yépp, te ngeen di ko promote yéen ñu bëri. Yeneen ennemi caat yooyu. Gi nga caati Afrique yi nag, depuis Facebook maa ngi ciy wax. Te nit ñi booy wax ñu naan ñu yow sa bopp ngay wax wala nangam nangam wala xanaa sa famille ngay wax. Xam nga nit ñi fañ naafiq te soxot. Soo waxee xeesal ñu ne ñoom ngay wax, soo waxee drogue ñu ne ñoom ngay wax, soo waxee cigarette wala vape wala anything ñu ne ñoom ngay wax, soo waxee njaaloo ñu ne ñoom ngay wax, soo waxee dóor xale ñu ne ñoom ngay wax. Ndax naanal mbuumi nebedaay sax boo ko waxee ñu ne ñoom ngay wax, parce que ñoom duñ koy naan. I don't care ngeen ne ngelaw li laay wax wala asamaan si laay wax. Jos caat boo ko jëlee nga teg ko ci kaw nit ñi, yaay ennemi caat boobu. Parce que Rasulullah yaay ennemi. Bu dul caat sax, doom boo ko yàqee yaay ennemi doom jooja. Laaj ko borom xam-xam yi ñoo ko wax, du man. Xam nga lu tax keneen nit ku mel ni yow kuy jël loolu moo dul xam. Yow ni nga ko miinal noonu, du xam jëkkër ju ko nangu, du xam jabar ju ko nangu. Du xam beneen nit ku mel ni yow kuy nangu ni nga ko def noonu, ku war a sëy ak moom, muy góor wala jigéen, bu dee moom góor la wala jigéen. Jikkoy xamadi jim lay def ak lu ko neex def nga di ko muñ. Jabar du ko mën a muñ, jëkkër du ko mën a muñ, moom doom ji bu dee góor la wala jigéen. Ndax yéen a ngi dégg li may wax? Soo xamee xarit, xarit bi du ko mën a muñ. Suy liggéey ci liggéeykaay boosam wala liggéeykaay bi duñ mën a muñ loolu. Nit ñi mi liggéey ndora. Plus yow sa xàq dana ko dal. Yow waajur bi. Mu di la toroxal, di la naqadal, ngay muñ. Te fekk yaa ko programmé noonu, yaa ko tey programme ko noonu, di ba nekkee xale lu ko neex def. Te ngay tax yeneen nit ñoo nga xam ne ñoom bu dee gune gi caat la wala duwut caat, buy doomi jiitle la, buy beneen doom la, ku ne ci digg bi wala taaw bi wala ku manti do rek. Soo ko tegee ci kaw yeneen gune, yaay ennemi gune googa noonu nga teg ci kaw nit ñi, yaay ennemi yeneen nit ñi nga xam ne it ñoom ñoo ne ci ron gune googu. Ndax nit ñooñu yaa ngi leen di jàngal ne nit fay ne sa kaw, nit sa morom fa lay gën. Lu moom lu mu def baax na, yow boo waxee dee, loo def dee. Ngay tax mu yërëm boppam. Gune gi dofut, xam na ne kenn gënu ko. Buy gune nit ku ñuul la sax, gune ca mbedd may yalwaan, nga jël gune tubaab gi teg ko ci kawam, fa koy leer ci biir yuuram gi ne gune tubaab gi gënu ko, der bee wuute rek. Barke Rasuulu laay, fa la ko du wax, ndax su la ko waxee nga dóor ko. Fay ne di làquy jooy ko yërëm boppam, waaye xam na ne li muy dund jaaduwul. Laaj ko nit ñi, demal, demal read depuis time slavery. Jaam yi suñ leen daan dóor ak toroxal sax, fañ daan xam ne li leen tubaab yi def jaaduwul. Ñoom fañ ñuul rek, waaye tubaab yi gënuñ leen. Dégg nga ko? Gune gi soo ko jëlee yeneen gune yi teg ko ci, you know, jël geneen gune teg ko ci kaw yeneen gune yooyu, yeneen gune yooyu yàq nga seen xaduna, yàq nga xaduna gune gi nga def noonu. Lu tax loolu di am Afrique ba tey kenn du koy waxtaanee? Mboolem luñ war a waxtaanee ñun loolu lañ dul wax. Xam nga lu ñuy waxtaanee? Jëw, kaa, laalante, xeesal, sëriñ ak fecc. Mel ni ay criminel yu xam dépression rek.
Instead of def suñ bopp mag, seet suñ askan bi lu tax mu mel nii, ñu teg ko ci taabal bi. Xoolal jigéen bu naafeq bu duggoon ci vidéo bi tey ba tax may wax nii tey. Vidéo sénégalais yooyu doon wax mbiri doomi ndey yi saagante ndey ci internet bi. Nit ñi bokk ndey ak baay, sénégalais yi saagante ndey noonu, bugguma wax seen tur sax ci internet bi, gis ngeen ko. Jigéeni sénégalais bu naafeq boobu moo beneen paaxab sëriñ ab sénégalais boobu ñoo xem nag. Paaxab ustaas la ndax xaw ma. Paa bi doon wax ne gune yi ñuy dóor ci daara yi ak di leen yónni yalwaan. Moo tax gune yooyu suñ magee fa ñu doon mag ñu baax. Te paa boobu tey boo ko njettoon ne ko won ma nit ñu baax ñi ngay wax ci askan wi, du ko mën a génne. Mbala mu génne féeg baax. Fee génne nit ñoo xam ne tey boo laajoon seen jabar yeeg seen doom yi kii mooy kan bañ wax la ko, ngay mbéj borom. Bu dee danañ la ko wax kay. Askan wi rek ci naafeq ak seen féeg sutura yi. Xam nga lu ñuy sutura, lu ñu warta sutura. Loo xam ne abuse la, loo xam ne fay toroxal jigéen a gune, ñu di ko sutura ne pat. Loo xam ne nag fañ ko war a sutura ñu weer ko. Moo tax fuñ tolluy saaga ndey di dugg ci xawray meer yi ñu war a sutura, lu leen meer yi def? Dugg ci xawray meer yi génn ni magasin bu dugg ci dir moo nit ñay tàppatey ree suba ba ngoon. Soppali wax ji comédie bu neex ta foni. Xawray meer yi ñu war a sutura, meer yi dee wala meer yi dund waxtu du leen raw. Yéen laay waxal, yéen a may dégg wala déet? Yeneen yu ñu war a sutura, nga xam xarit xuloog moom, war a xam fooy xem ci xem ci xuloo bi, surtout looy génne ci internet bi, nga weer yépp. Koo xam ne nga ko doon wooyee doomi ndey. Leneen loo war a sutura, jos jëw yu hëpp yi ngeen di def, serious jëw yu bon yu hëpp yi ngeen di def yenu neen ci ker mango yeeg WhatsApp yeeg fu ne. Loolu mooy nit ñu xam sutura. Kon yu bon yi ngeen di sutura yi ngeen dund, wala li askan bi suñu réalité bi ngeen di sutura, du wut ne ngeen xam sutura de. Ngeen a soxot te bugg mbon gi continuer te ngeen a rëy. Moo tax ngeen bañ a wax li ngeen dund pour bugg leen nit ñi xas leen wala xeeb leen ngeen ne. Parce que yéen ku wax lu mu dund ngeen xeeb ko. Léegi ngeen di fa ne su ngeen waxee it nit ñi ñëpp fañ leen di xeeb, comme yéen ni ngeen mel noonu la nit ñi mel. Plus li ngeen war a xam mooy askan bi feeg ñu ngi sutura luñ warta sutura, fa ñuy continuer di xalku. Abuse kenn du ko sutura, abuse la tudd. Nga dund loo warta dund, dañ la abuse. Doo seen mata ku la abuse kum do, surtout boo doxee gune. Écoute bi sa waajur moo la abuse, wala ku la doon jàngal, wala sa dëkkandoor, wala sa mbokk, wala jàmbur. Ngay sutura loolu. Du ne nga xam sutura de. Xoolal ndax yow nit ku xam sutura nga, ndax ngay nekk di jëw, loo xamal nit wax ko, loo xam lu bon nga teg ko ci kaw deru nit, loo foog ne nit ki loolu lay def nga tëb wax ko ba yokk ko. Soo xuloog nit wax lu bon loo ko xamal ba yokk ko, ndax noonu nga mel? Léegi boo melee noonu, ndax loolu nit ko xam sutura la? Kon yow li nga wax ne moom ngay sutura, xamoo sutura, nga naafeq te rëy, nga ragal a wax li nga dund pour bañ nit ñi jëw la, tuutil la, because yow koo gis muy wax rek nga jëw ko, tuutil ko. Soo léegi ngay wax ne man tam su ma waxee danañ ma def ni may def, you know, ni ma mel noonu la nit ñi mel. Su ma waxee lu ma dund man tam ni may def kii loolu la ma nit ñiy def. Soo xaaral ma bañ a wax. Doo sin mi ne nga xam sutura, jos ngaa rëy te ragal. Te bala ngaa xam ne ngaa soxot, moo tax ma boole ko ci ak naafeq, mooy léegi yow bu fekkee ne ngaa rëy te ragal, keneen kuy wax doo dimbale wax ji, doo faale wax ji, ngay xas kook tamit tuutil ko. Léegi yow loo war a wax lu la dal yow wala lu dal sa ndey wala sa mbokk yi yow, su ko kook di wax ba tey yow di duut ne rek yow waxoo de, keneen kuy wax tam nga koy xeex, tuutil waxam ji. Moo tax ma ne la ngaa soxot te naafeq, waaye duut ne ngaa xam sutura. Xam nga ku xam sutura du njaaloo, xanaa xamoo loolu? Sutura number one mooy sa xawra yi nga sa partner rek moo koy moom, buy góor wala jigéen. Boo xasee ba sëy, yow booy góor nga wala jigéen, ki nga sëyal rek moom moom sa xawra yi. Nga sutura sa xawra yi pour ki nga sëyal rek. Xawra yoo xam ne fu la neex nga ne ko xatañ, bu dee jigéen nga, bu dee góor nga, fu la neex nga ne ko làcc di ko dugal fu ne te yaa ngi sëy. Doo sutura sa xawra yi, su xamee feebar sax nga jël ko yët ko sa partner. Yow yaay ko xam sutura ki yow.
You worse. Xamoo luy sutura. Soo ko xamoon farmatir sa xawra yi sutura ko. Yéen ñaata la nit ñi xamee ay vidéo yi xawra yuy làcce làcce wala vidéo yi xawra te yéen a ngi sëy? Ñu di leen ma blackmail, ngeen di fay ay xaalis pour bu mu génn. Bu xeboo du ngeen tapoter vidéo bi, du tere ma wax dëgg. Gis naa leen ngeen di tapoter saaga ndey yi. Gis naa leen ngeen di tapoter kaa yi ñuy fay nit ñi, nit ñi ñëw ne leen fañ may fay ci kaa bi, ngeen tapoter. Gis naa leen ngeen di tapoter nit ñi wax waxi laalante naan góor ni nga koy maccee, jigéen ni nga koy def. Ngeen di tapoter ay millions yi tapoter. Fu nit ñi jaayee xeesal ngeen tapoter. Sëriñ bu taxaw sax feek sëriñ yi ne ci TikTok bi naan jinne ak malaaka nangam ngeen tapoter. Vidéo bu nit waxee ne nangam boo ko defee sa jëkkër topp la nga tapoter. Nangam boo ko defee góor gi topp la nga tapoter. Ku mën a tapoter yooyu yëpp du mën a tapoter yëfi gor. Benn baaraam bi du baaraam yi nga xam ne xamul dereti gor. Lu miin mooy tapoter musiba ak lu bon. Baaraam boobu du nangoo tapoter lu baax. Soo ko buggee sax du nangu. Fay like, no, I can't do it. Loolu tax yéen ñu bari su ngeen gisee suma vidéo seen yuur gi bax. That's the truth. Ngeen a too toxic. Seen yuur gi fa nëb te feebar ba xam cancer. I'm telling you this. Fa daw yaram te funny bo. That's the truth. Dundu metit gi askan bi di def, di la dóor, di la tuutil, di la xas, di la tuutil, you know, moo waral loolu yëpp. Fay tax sa yuur gi mooy miin lu bon, lu jaaduwul. Sa chemical yu chemical yi dundu métit bi ngay release time xale. Time xale ngay dundu métit, di jooy, di xam naqat, you know, te continuer di ko def ay xat, ngay release chemical yooyu. Nit ki soo feelee good nga kontaan, ngay release satisfaction chemical yooyu noonu. Nit ki soo xamee lu la bégal nga kontaan, ngay release dopamine yooyu noonu. Nit ki soo xamee naqat, ngay release toxic chemical yi naqat yooyu noonu. Léegi nag soo miinee di release loolu lu bëri, instead of ngay release bànneex ak yenn ak satisfaction ak yeneen ak yeneen, moom rek ngay release lu bëri. Parce que Afrique fañ lay yónni, soo demee soo yàggee ñu xas la. Baleel fii nga bale ko setut, xas la. Raxasal ndab bi nga raxas ko setut, xas la. Diw sàngam maa ngi lay waxal ngay taltali nga dangaam, xas la. Nga xeex ak geneen gu ne sax ñu dóoraat la, xas la. Suñ la làmbatuwut kay boole si nga sebeen lal ñu dóor la, nga def lii ñu dóor la, nga jàngi ñu dóor la, nga ñëw ci kër gi ñu dóor la, xas la, tuutil la. Different métit yi ngay release chemical yooyu, ay xati xati xat ngay release chemical yi naqat yooyu. Sa yaram bi loolu rek lay miin. Yaram nag computer boo xam ne la moo raw TikTok. Gi nga TikTok vidéo koy seetaan vidéo am rek, vidéo am fay nekk di ñëw. Koo ba rek vidéo yi ba noonu la. Léegi chemical yi nga xam ne moom la sa yuur gi miin di release, bu yu baax la wala yu bon, fay programme boppam lay dat continuer di ñëw, fay xeexoo ko mu stop. Léegi nag soo seetaanee vidéo boo xam ne xandut ak métital nit, sa yuur gi mooy métti, because sa yuur gi mbooleem luy métital nit wala lu koy métital moom, loolu lay bugg, parce que fay su métitalul boppam sax, su xamee luy métital nit mu seetaan ko, fa koy fàttali, fay connect ak métital boppam bi moom. Su ko defee mu release ban chemical yi métit boobu noonu, chemical yi, oh ndeysaan, wala oh my God, lii lu tax kii def ko, oh what happened here, you know, like tiit slash jaaxle slash oh lii jaaduwut type of chemical yooyu noonu. Moom la sa yaram bi miin di release. Moo tax askan bi di def lu ñu warta def, di sàcc, njaaloo, fen, dorogu, tëdd ku ñu warta tëddat. Loolu yëpp nga koy def pour sa yaram bi release chemical yooyu noonu. Moo tax nga gis nit ñi di dugg ci lu ñu warta dugg, dugg si dorog, dugg si sàcc. Soo paree ñu naan ah, xawma lu tax ma def ko, ñu naan fañ ko liggéey, kenn liggéeyu ko. Waaw, yaa ko liggéey kay, bi ko yaa ko jàngal loolu. Ba mu nekkee xale ni nga ko programmé, mooy jinne ju mag ji, mooy rab bu mag bi ko mbéj ye. Bot sëriñ yi duñ la wax loolu, fañ lay wax ne jinne yaa ngi ci kaw mango gi. Barke Rasulullah, maa ngi dem tëddi guys, su ma leen toppee du ma tëddi. Jos askan bi fa daw yaram, yeah, but yeah, jos di leen wax ne saaga ndey yi ngeen di tàppatee, nit ñi xuloo ngeen di tàppatee, di naafeq, xàq ji da ngeen ko gis. Doomi ndey yu xuloo ngeen di tàppate di naafeq, dem sa kële ne ko di wax na nangam, dem sa kële ne ko di wax na nangam, da ngeen ko gis.
Xale yi ngeen di yar ci kër yi di naaféq, di jël xale bi teg ci kaw xale bële, jël kële teg ci kaw kële. Su ngeen ko juree, su ngeen ko jur, buy doomi jiitle la, buy caat la, ku manti do, buy taaw la, da ngeen ko gis. Toroxal nit gu ngeen di promote, koo xam ne ngaa dund loo wata dund. Soo gisee nit kuy wax, ni ngay wax mooy lii day jaaduwut, ñun fañ war a xeex lii mu génn. Waaye nañ muñ, xas na ba dal ñu. Waaye nga taxaw ne man lii dund naa ko. Comme jigéeni Sénégal bu lu mu doon wax, man sax dóor nañu ba suma lex bi xar, suma mag xar na suma lex bi ba tey maa ngi xamee léegi. Suma yaay fa ma daan dóor, ma di ko laaj ndax xanaa man doomi jiitle laa. Waaye gisoo man meluma ni yow di xuloo suma doomi ndey si internet bi. Yow ngaa xamadi rek, waroo def loolu. Fii ñun ñëpp lañ fi toroxal. What's the point of that? Mooy ne yow yaa ngi promote toroxal bi, di xas nit ñi, nit ñi mënta muñ toroxal bi, di leen blame victime yi. Ndax yéen a ngi dégg li may wax? Victime yi ngeen di wax ne ñoom is fine pour ñu nekk victime. Fañ war a jàng nu ñuy nekkee double victime te muñ ko mbaa ñu dee. Victime yi ne ci askan bi, askan bi nu mu bëree victime, victime yiñ tëddoo, victime yiñ takk toroxal leen ñuy jooy, victime yiñ takk fase leen ci ngelaw, nit ñi dugalante jël seeni million pour sëy te sëyuñoo ak ñoom, xaalis lañ doon wut. Jigéen ñi fañ koy def, góor ñi di ko def. Victime yi lu ne, victime yi tappale xaalis, victime yi sëriñ yi tëddoog nit ñi wala lekk seen xaalis, victime yi mbokk yi lekk sa xaalis, victime, victime, façon victime bu ne ci askan bi rek nga ñëw di xas victime. Man suma mag fa ma mbejoon ba suma ŋaam gi xar ba tey maa ngi xamee liggéey bi. Suma yaay fa ma daan dóor ba ma koy laaj ne ko ndax man doomi jiitle laa ci yow wala yaa ma jur. Waaye gisoo ma néew ma di saaga suma mbokk yi si internet bi. Yow ngaa xamadi. Ba tey mënumaa xam lu tax jigéeni sénégalais boobu wax loolu. Te ba tey waxut ne liñ ma defoon ak li ñuy def nit ñi fañ ko war a ba. Waaye nag ñun nañ leen baal, waaye lii luñ war a xeex la. Askan bi feek baxuñ nit ñuy def, nit ñi duñ mën a juboo. Ba tey waxul loolu. Just blame ni ki nga xam ne mu ne ku fa yabaate moo tax muy saaga mbokkam yi. Dëgg la, warta saaga mbokkam yi. Waxuma ne ñu ne ñëw saaga seen mbokk yi de. Ba ngeen ma dalee gis may vidéo ba tey, ngeen maa mës a gis ma ñëw samp vidéo di saaga sama mbokk yi. Waaye wi laay promote that? Ndax mbokk yi fa ñu am problème? Waaw, bi ko askan bi ni ñuy programme mbokk yi moo baaxul. Ndax nit ñi war nañu ñëw di saaga seen mbokk yi si internet bi? No. Ndax nit ñi war nañoo programme mbokk yi, programme bu bon bi? No. Loolu nga war a njëkk a wax nootu loolu force. Soog a wax ne waaye nañ muñ buñ ñëw ci internet bi di saaga. Ndax yéen a ngi dégg li may wax? Because néew leen di tapoter vidéo yi, mu ngi mel ni kenn newut di ma dégg. Thank you kiy joxe ay xol noonu, waaye may ñëw dagg live bi because néew leen di ko tapoter, néew leen di ko séddoo. Yéen 11 nit yi ko séddoo, jërë ngeen jëf. Bot loolu doyut. Ba ma fi toogee tey, gis nga like yi, ba ma fi toogee tey 20,000 like sax xaw ma ko, moo tax page bi def nii toog. Soo may ñëw tëj vidéo bi, ngeen dem wuti doomi ndey yi saagante. Xam naa ñu ngi saagante right now, ku dem foofu ngeen nekk di seetaan sax. Moo tax page booba tey mu ngi ci ay 100 ak ay 90 ak, because xam naa ne li may wax nii is too boring si yéen. Maa bëri wax te dof si yéen, because bëri wax bi mooy néew ma di saaga ndey te néew ma di génne ay audio ko wax suma yaay lii, sa baay lii, wala yow sa baay lii, sa yaay lii, wala sa jëkkër lii, sa doom lii. So yéen ñu bëri yéen a ngi wuti vidéo yooyu right now. Yéen ñu bëri yéen a ngi wuti vidéo laalante fu ko nit ñi di waxee mu roo mel ni ay pornographe, porn star yu dajee ci internet bi te dof ne real porn star yi wér sax duñ def noonu ci internet, seen doom yi di leen seetaan ak seen moroomi doom. Yéen a ngi wuti vidéo yoo xam ne ay sëriñ ñu ngi la naan jinne ngi jonkoon ci tabax bee, génneexal dugub ba, génneexal sunguf ak saraxeel ne nag nangam. Ñoo ñëpp a ngi def live, ngeen di tapoter di xéegal vidéo yi, ma di ko gis. Ngeen di wuti vidéo fu ñu leen di waxee xeesal leen, seen ñuulaay bi baaxut. Wuti vidéo fu ñu leen di waxee gëmadi leen seen bopp, focus leen ci lu bon pour ngeen xam xaalis. You know, nit kenn matut, defal lu la neex, maa tay wala yaa tay wala fii àdduna la. Te àdduna nag pour nga def lu la neex, yàq sa bopp pour loolu la, du pour nga xam discipline, pour nga oytu, parce que nit kenn matut. Loolu mooy lay bi. Nañ def lu ñu neex rek, mbubboo nit kenn matut. Yéen a ngi daal si vidéo yu baaxul yu ne, you know, right now. Te yéen a ngi foofu di tapoter, di dimbale, surtout vidéo saaga ndey yi fuñ nekk ak toroxal nit ba muy xaru yi fuñ nekk. Kon nag ma ñëw baleen ngeen continuer dem wuti loolu, ma ñëw dem tëddi.
Save suma energy, suba jàmm maa war a entraîner, inshallah. But just di leen fàttali, su ngeen bëggee jënd suma product yi, bind leen ma amiwolof@gmail.com wala ngeen message ma si TikTok bi fii. Mbala su ngeen bëggee jàng hangale, xolof, soose, li ngeen di jàng si làkk yi yëpp, 25 pound la si weer bi. Semaine bu ne nga jàng benn yoon through Facebook, not Facebook, through Zoom wala WhatsApp, nga jàng semaine bu ne 1 hour, benn waxtu, pour nga jàng hangale o soose o. Mbaadiŋ Mandinkoolu, moo moo miŋ lafita Mandinka kaŋo karaŋ na pour a faŋo wala a la dindiŋolu surtout, wala a ye musoo soto wala keemaa wala a ye somebody loŋ miŋ ye a loŋ a lafita a karaŋ na. N ka Mandinka kaŋo karandi moolu ye and English kaŋo and even Wolof for just 25 pound a month and once a week. I ka karaŋ noo through Zoom or i ye karaŋ through WhatsApp. Either i ye i la video on, but also you can have choice to off the video if you want. And just do your lesson niŋ i la book, niŋ i la pen. Na Mandinkoolu, they're not the best, but they're so nice and unique. And the way n ka diyaamu ɲaamiŋ, n be i karandi la wo ɲaama. Inshallah, niŋ i ye a diyaamu noo, moolu si i kalamuta noo. Niŋ moolu be Mandinkaŋo fo la, i si wolu kalamuta noo fanaŋ. Yeah? Komi n ka a fo teŋ ɲaamiŋ, you know. So, niŋ ali ye moolu loŋ miŋ ye a loŋ ko wolu lafita Mandinka kaŋo karaŋ na, komi n na fansuŋ Mandinkoo n ka ɲinnu miŋ fo, niŋ wolu ye a loŋ wo be beteyaa la. Woto ali wolu naati, I have a special unique technique n ka miŋ use ka moolu karandi. And inshallah, from the first lesson, wolu be start la ka Mandinkaŋo fo. Warante Suruwaa, warante English, whatever wolu ka miŋ karaŋ. English niŋ a maarii lafita a karaŋ na, niŋ a tara a nene maŋ karaŋ at all. Komi nte menta nuŋ ɲaamiŋ, n maŋ taa nuŋ school kabiriŋ n na dindimmaa. So niŋ wo maarii be wo ɲaama, n si a karandi noo very easily because I know the technique miŋ ye a loŋ ŋa wo le use ŋa karaŋ. N si wo transform noo, you know, into a maarii kaŋ. I learn how to learn from that technique. And from there, a maarii si a fansuŋ development and work ke to progress better, you know. But to begin with, n si a karandi noo the alphabet and the rest and the sounds and how to just speak basic grammar, you know. Niŋ a tara a maarii ka Mandinkaŋo fo noo le warante Suruwaa. But a buka safeeroo ke noo, warante ka reading ke, warante ka English diyaamu. See? N si a karandi noo domandiŋ. Although na English, they're not the best, but like I said, n na fansuŋ English miŋ ye a loŋ n ka miŋ diyaamu, n si wo transform noo a maarii bala. Warante a maarii kaŋ. A maarii bala. Na Mandinkoolu. But dindiŋolu niŋ i lafita wolu ye Mandinka kaŋo karaŋ, ali n safee wala anybody ye miŋ noo, ye miŋ loŋ, sorry. Jokes aside, yeah? Guys, may ñëw tëddi. So guys, what I was saying there is that anybody that want to learn the Mandinka language or Wolof, you shall email me my username at gmail.com or message me here on TikTok. The lessons are 25 pound a month, once a week. You can learn through Zoom or through WhatsApp. You can either on your video or just do audio call with your notebook. Also, if you know somebody that want to learn English and they've never been to school or just they can't speak English or write, which mainly they've never been to school, especially if they're from Gambia and Senegal and they can speak the Wolof, Mandinka, or the language Mandinka or Wolof. Those are the people that I want because I have a technique that I can use to teach them. It's a very unique technique that I use myself to teach myself, and I'm still using. But also as an adult, I was learning the first time as an adult, because growing up, I've never been to school. So I begin my English learning journey at the age of 21 or 22, something like this. But I think it was 22. So I can teach them the technique that I use and what the teachers used in the past and how I help myself after that and stuff like this, which I'm still doing anyway. And I'm also back to college now, but we are on holiday. So if you think that my English, they're not the best, but they're good enough for that particular individual to speak like I'm doing, let me know. I'm happy to transfer my little English into their little brain or bigger brain than mine, hopefully. Because somebody's brain, that somebody that never experienced school education, there's a way I can understand how to teach them. But you that already been to school from a young age, it's very hard for you to understand that type of a brain that never been to school. Do you understand what I'm saying? But me that been through that, I know the type of brain the person have and how to transform it.
Into mine or something similar. From there, they can develop themselves and go and get more knowledge. Of course, you can't just expect me to teach you everything that you need to know because myself, I'm back to college now. But if you know someone that can be happy with this little English that I'm speaking, they're welcome to pay 25 pounds a month, and I can teach them two times, no, four times a month, once a week. If they want two times a week, we can discuss, but it's once a week for 25 pounds a month, which is next to nothing compared to the knowledge that I'm gonna give them. From the first lesson, they're gonna start speaking because I make sure that from the first lesson, you're gonna keep using the first lesson to develop after that, to keep using the same conversation, the same English grammar and the same words and stuff like this. But if the person don't know the alphabet or the alphabet sound, which mainly if they don't know the alphabet, they're not gonna know the sound, of course. I will teach them that as well and send them some good link that they can practice the sound from as well. So if you think that somebody really could do with learning more English, and especially with someone from their country or something like this, like someone that is from Gambia and Senegal, bring them to me because I speak Mandinka and Wolof. I speak Fula too, but my Fulas are not very good. My Mandinkas are not the best also, but you know, a Mandinka person will definitely understand me. So thank you very much, guys. Also, if you want to buy my herbs, just contact me. This is Moringa fresh from Gambia, from my compound. And this is Moringa seed. And this is the black soap that I make myself, that I'm selling, that I use. You can see my skin. And this is my own shea butter that I use as well for my skin. I do have other organic stuff, herbs and other stuff. Roots from unique roots from some good trees that we normally use in Africa, but I'm not going to show all of that now until next time. Some of you know, like the Reni Senjang and other stuff. I also have dakande that you are meant to soak in the water and drink it, but I'll show more of that tomorrow again. For now, I have to go, guys, because I was busy today. I was working today. Thank you so much for watching the video, and until tomorrow, inshallah. I have to do exercise video tomorrow, so I'll see you guys tomorrow morning. Thank you. Bye. Good night. Jërë ngeen jëf waaye maa ngi dem ya. Ok, good night, ba suba inshallah su may entraîné. Bye bye. Jërë ngeen jëf. Ok, see ya. Thank you very much.